Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Serigne Touba, di ñaan Yàlla fayal nu ko te Yàlla tas ñu ci ay barkeem. Di sant Cheikh Mahamadul Fadal mi ma boole ci Serigne Touba, te ñaan Yàlla fayal nu ko te Yàlla tas ñu ci barkeem. Di ñaanal Cheikh Seydil Mokhtar, xalif général des mourides, mu yàgg fi loolu te wér, ba li muy liggéeyal ak li mu bëgg liggéeyal Serigne Touba lépp mu àggale ci sago te nu fekkee ko te ànd ko ak moom. Noonu lañ koy ñaanale njabootu Serigne Touba gépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Dina ko ñaanal nun taalib bi yépp, di ko ñaanal Cheikh Aboul Baraka mi nekk buntu kër Serigne Fallou, di xalifa Serigne Fallou, ñaanal ko mu yàgg fi loolu te wér, moo njabootu Serigne Fallou gépp ak njabootu Serigne Touba gépp ak ñun taalib bi yépp. Di leen nuyu yéen ñëpp nag, kenn ku nekk ci turam ak santam, góor ak jigéen, mag ak ndaw, tuut tànk yeeg mag ñeeg ñëpp rek, ñu leen di sant, di leen gërëm, di ñaan lii ngeen yàgg koo def lool te lépp Yàlla def ko ngërëmul sëriñ bi. Xam naa kàddu yi du gudd lool ndax xaw naa guddi, jotaay bi yàgg na. Sànq sax soññ na sëñ Maamun ay yoon ndax ne ko bu gënee gudd nit ñi dañuy sont, dañuy nelaw, ndax ci soo ba léegi yéen a ngi yëngu ndeysaan. Te ni mu ko junjee, lii mooy fukkeelu édition, fukkeelu yoon ngeen di def lu mel nii. Xëy na daaw ni mu ko junjee, dem ak soxna Soora taxoon na ba jotuñu ko def, waaye ñaan nga ak añ wàcce kaamil lépp defoon nañ ko. Kon ñu ngi leen di sant ci loolu, di sant ñu ci jàpp ñëpp rek, daayira Nuuru Daarayni, kër Sëñ Abdou Lahad, ak daayira Mafatihul Bichri bi ci kër gi, ak bokk yi teew yëpp rek, ndax xam ne kër Sëñ Abdou Lahad ak kër Mudu Maamun ak kër Sëñ Abdou Karim ak kër Sëñ Abdou Fara yëpp, lépp kër Sëñ Fallou génn kër gi. Kon li ñuy yëngal ak tëral lépp ñoo ko bokk, lépp benn liggéey bi, lépp ci kenn ki la jëm. Ñuy sant ñëpp rek, di gërëm ñëpp ci liggéey bu rafet bi nga xam ne da ngeen ko jëmale ci Sëriñ Fallu, di sant Sëriñ Fallu te mooy sant Sëriñ Tuubaa. Moo tax ñu ciy teew di leen ci encouragé, ndax itam bu ngeen ci yëngututoon mën naa am ngeen yëngu ci leneen. Ñu ngi sant itam waa suñu mbokk yi fi teew, Bichri TV, ñëw fi ci ndigalul Sëriñ Madiama Mbay, suñu xarit bi, suñu wëllëre, ak mbokkam yu baax yi jàppale ñi koy jàppale ju baax, ñu jógee ba Ndakaaru ñëw jàppale ñu ci bii. Te xam ngeen ne ñu ngi koy jàllale ci àdduna sépp, ñu ngi koy seetaan fi mu ne. Kon loolu ak cant la, ñu ngi ko ci sant, di ko ci gërëm, te ñaan Mafatihul Bichri TV bi mu màgg a màgg ba jur ay rajo ak i journaux ak i télévision yu bare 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 ci barke Borom Tuubaa. Noonu la ñu koy ñaanale seen site internet bi ñu koy jaarale itam. Dañu may wax ne ren dañu tuddee cant gi sëñ Soxna Soda, muy lu rafet. Ñu ciy sant bu baax a baax ci turu njaboot gépp, duñ ci mën a sori sax, waaye rek dañ leen ci sant bu baax a baax, ndax sant Sëñ Fallu doy na. Bu ngeen ko tuddee rek ñun ñëpp a ngi ci biir, lépp lu bokk Sëñ Fallu ba ngi ci biir. Kon bu ngeen ci tànnee kenn ci taalibe Sëñ Fallu yi tuddee ko ko, loolu seenu baax la ak seen xir. Te xam ngeen Soxna Soda fi mu leen féete woon, seen bokkum taalibe, taalibe la jàpp woon boppam moom. Moom damay maa démb rek maa ngi koy wax ak benn mbokk ne ko dafa am benn jamono ca yàgg na tuuti boobu, suñu kenn ki tuut tànk yi tuuti la, ñu ngi toog ci ëtt bi mu xaw a soree, maa ngi dégg muy wax ak moom. Kooku ne ko: "Maam, ndax taw bi jeex na?" Mu ne ko: "Ah Mbàkke, taw bi kay yéena ma ci tane, man jeng rek laa sant, maa ngi dëgg buy tëdd. Waaw, taw bi yéena ma ci tane." Nga xam ne moom kon fi lim ñuy féete féete waajur, jàppuñu woon njaboot, dañoo jàppoon sëriñ, te loolu ak taalibe la doon doxal, ci loolu lañ ko yar. Te loolu da ko doon ne ci waajuram ba nga xam ne Yàlla la ko dimbale woon muy taalib bi te teel teel a taqoog Sëñ Fallu. Lii sax duma ci mën a sore, waaye damay junj rek pour fàttali leen, ndax am na loo xam duma ko sañ a wax, su ma ko xamee duma ko sañ a wax, rawat na di ko wax ci micro wala rawat na di ko wax ci télévision, àdduna si di ko dégg. Waaye rek fàttali lay doon rek pour wane ne taalibe googu ak woyof googu ak doylu googu mu doylu woon, te ku ko xam ci dëkk bi xam ko ci réew mi, xam ko ci doylu. Am na jamono kër gi moom rek moo fi nekk, genn room gi ma nekk ci kër gi booba, te booba doyoon na waar lool. Te am na ñu ko taxawoon temm ci foqati kër gi ci loxoom. Loolu lépp du ma ci mën a sori, waaye dama koy junj rek pour ngeen xam étape yu bari yu mu jaar yoo xam ne Defe naa dégg ngeen ci magam sax, Alaaji Madieng Xari, mu taxaw fii wax ko. Am na jamono moom dong moo nekk ci kër gi. Te boobu jamono ji metti woon na, waaye musta raf, musta déngi déngi. Waajuram nag Yàlla da ko dimbaloon mu yàgg ak Sëñ Fallu. Moom mu koy wax Madieng Awa Dieng, doon mag, Yàlla taw féexale ko itam mu tolloo ak Cheikh Nour Bachir Mbacké mu mag lu ñu dund. Daanaka ñoo feeñandoo, ñoo ñibbeendoo àjjana. 1895, ñibbeendoo àjjana 1966. Bokk sax ay fan yu ñu dem, defe naa bu ñu bokkul benn bis bu ñu làqu itam ñoo bokk ay fan jege lool, tolloo at yu ñu dund. Yàlla baaxee ko itam bi mu wàccee liggéey, fii lañ ko indi Touba. Sëñ Fall dafa taxoon ak moom ñu yàgg lool, jaar fu baree bare lool. Yàlla dimbali woon ko mu, li wolof fi wax, Yàlla ma ne ko gan, te xol ba rëy, Yàlla boole ko Sëñ Fallu. Ndax boobu sax boobu loolu yéeme woon na ci moom, ndax atam bariwutoon booba muy ànd ak Sëñ Fallu, te it booba ñam bokk ñi ci ëpp ci genn wet lañ bokk. Waaye Yàlla teel ko xar xiir ci Sëñ Fallu. Ba junneem bu siiw boobu ngeen dégg ba mu ko jox Sëñ Fallu 1913 la woon. Am na sax 1912 la. Nga xam boobu bërigo gerte benn dërëm lay jar. Mu Yàlla dimbale ko mu liggéey, daan boole li bay ak commerce ba mu am lu mat 1000 dërëm def ko ci booba kayitu junni amagut, ay dërëm yi nguur lañ doon def. Mu dajale ko ba mu mat 1000 mu jox ko Sëñ Fallu. Nga xam Sëñ Fallu nee na ci loxoom, ci moom la njëkk amee addiyee junni. Bi mu ko joxee sax nee na dafa defoon dafa juum, téye na ko ab diir sax déglu, ndax defe ne xëy na da ko bëggoon a jox leen a jaawale ko, waaye junni moom boobu defe nañ nag lu gaa yi positif positif ñu ci àggoon bariwut. Waaye bu mu ko téyee lu yàgg waxu dara nag, door a xam ne kat kii kon da ko joxe addiya. Waaye da nga gis Sëñ Fallu ca baax ko jox ko Sëñ Tuubaa addiya, jox ko Sëñ Tuubaa addiya, mu ne ko na daal koy wax ni mu dee, mu ne ko jërëjëf, Falilu, junni loo ko def canga, junni loo ko def canga. Yàlla dimbali ko itam bi mu wàccee liggéey, Sëñ Fallu def ci kéemaan. Mi ngi wàcce liggéey avril 1966. Bi ñu ko indee fii, Sëñ Fallu def ne ñu doon indi na ngeen xéewlu ba dal, ndax jàmm rek lay am. Te joxe ay yére bopp moom Sëñ Fallu ne nañ ko solal. Te ñi mu da wax ne nit li muy baax baax tey moo xam ne Sëñ Tuubaa gën a baax, te ñi mu ko solalee lay dekkee. Daal di wax ne ko Sëñ Abdou Khadir Mbacké taxaw rek Yàlla anhu. Kon soxna si waajuram bu góor Sëñ Abdou Khadir ko taxaw, waajuram bu jigéen soxna ko jigéen Sëñ Abdou Khadir ko taxaw. Kooku moom man maa ca demoon moom. Moom fii la ma fekk, ma dem fii wax ko Sëñ Abdou Lahad 88. Sëñ Abdou Lahad ne ma dama bëgg rek fàttali ne soxna si fi mu bokk pour nga xam ne bu ngeen séentoo ci moom ak baax du bette. Bi waajuram bu jigéen wàccee liggéey fii, ma dem wax ko Sëñ Abdou Lahad, mu ne ma naa dem wax ko Sëñ Abdou Khadir tam joxe ci ndigal. Ma dem wax ko Sëñ Abdou Khadir, fekk xàmmee woon na ko lool. Mu ne waa soxna kii nangam nangam, maa koy taxul sama bopp. Nañ ko waajal gannaaw tàkkusaan, maa koy taxawul sama bopp. Ma ne ko ah Mbàkke, loolu rëy na lool nag, ba ngeen ko ñaan loolu mu doy sëkk. Mu ne waaw, xam naa ko. Maa la ci ak cant man, ndax dafa ne ma fekk xàmmee woon na ko, rawat na li mu gënoon a xàmmee mooy li fa soxna si daan dem, li ci ëpp daan ànd ak soxna Absatu Buso mi ngeen xamoon fii, waajur Sëñ Omar Buso, di mbokk Sëñ Abdou Khadir, di taalibeem, di xaritam, daan ko lu bari lu ñu daan am, lu ñu fa daan dem, ñu daan ànd. Sëñ Abdou Khadir ne ma nañ ko waajal, ma ne ko dama soxna si dafa noppalu. Soxna Géey la ko mu ne soxna Géey, ma ne ko waaw, mu ne ma, ma dem ci Sëñ Abdou Lahad nag wax ko ko, mu ne naa ñëw ci yow wax la ko te nga joxe ci ndigal. Mu ne waaw, tubarkalla, nañ ko waajal gannaaw tàkkusaan, maa koy taxawul ci sama bopp. Mu ne ko alhamdulilah Mbàkke, loolu rëy na lool, su ngeen ko ñaanaloon sax mu doy sëkk. Mu ne waaw, baax na, waaye nag pëstéefu soxna si jar na mu ñëw, sa pëstéef tax na ma jàll mu ñëw. Ni ko alhamdulilah, man sant naa ci ndax Yàlla ma amaale ci pëstéef man, ndax gannaaw nee nga sa pëstéef, kon ndax Yàlla ma amaale ci pëstéef, ndax waa Kër Sëñ Tuubaa lu ñu wax rek Yàlla def ko. Kon loolu day lu ko fondement loo xam ne bu ñu séentoo ci moom ak baax du bettee. Sëñ Fallou seede na ci waajuram woowu itam ne ku baax la. Sëñ Fallou moom ku ne ku baax nga, soo ko baaxutoon sax da nga baax, ndax lu mu wax Yàlla def ko. Waaw, wax na leen seen baay baax. Booba dafa am moo ki mbokkam yu nekk fii ci tënk rek ci li ma mën a wax ci kaw. Sëñ Fallou woolu leen, ndeke boobu day tàggoog ñoom. Loolu bi ñu leen ko waxee ak bi sëñ bi làqu matul ñaari semaine. Bi ñu ñëwee ku ne mu jaar ci sa tur ne leen yéen seen baay baax, seen baay sama xarit. Ndax àdduna dara dàqu ci doom ak alal. Te fu mu jëm sama digg ak moom rek maa ko fa yemle. Kon loolu ci liñ ma àgg ci yeneen yoo xam ne du ma ci sañ a àgg. Taawam bi nga xam ne mooy magi Alaaji Majeg mi ngeen xam, parce que Baaba Jeng jamono Yàlla ko Yàlla yokk yërmande, wàcc na liggéey, moo doon taawam, moom moo gën mag Alaaji Majeg mi ngeen xam. Nee na bi góor gi gaañoo 66, dañoo ñëw bi ñu ko ñaanalee ba noppi, te bañ ko ñaanalee itam Sëñ Fallu fa yónnee ne saraxam lépp mën la war, bu fa kenn def dara, lépp moo ko def. Yónnee fa suñu mbokk ku baax ku ngeen xam muy Sëñ Njaay Gédé. Lañu Sëñ Njaay Gédé ñu bari xam nañ ko, waaye bu ñu xam tam dégg nañ turam ak njabootam mu doon ku baax ku mën alxuraan, moom la ci yónni, def lañ cey def lépp. Bañ ñaanalee ba noppi nag ñu ñëw si di ko sant di ko gërëm, dañ leen ndax moom doom yéen leen yéen ñàkku leen, man maa ñàkk, ndax maa ñàkk sama xaritu benn bakkan.
Daal ne ki ci mag: yow, li ma lay ñaan rek, weer wu nekk naa la gis, weer wu nekk naa la gis. Daal ci teg yeneen ak yeneen yoo xam ne du ma gis ñu àgg. Waaye li ciy wax rek, li ma ci bëgg a tënk rek mooy lim leen la: yéen ñàkku leen, man maa ñàkk, ndax man maay seen baay, te fii ngeen may gis seen baay, man maa ñàkk sama xaritu benn bakkan, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Dañ ko daan tooñ ne Madiang Awa lu mu am jox Sëñ Fallu, doom ju mu am jox ko, dërëm bu mu am jox ko, fas mu baax mu am sax jox ko. Soxna si nekkoon fii di waajuroo, soxna si nettali na ma ne dañ daan jënd gerte booba di ko, nga xam ne booba dañuy war ay loo. Loo mooy nag bu ñu tàggat ba mu mën a sëf. Booba saret yi bëriwul, ay fa ci loo yi la ñu daan sëf ak gëléem yi. Boo ñëwee jënd gerte ba muy kii bu rëy, dañ koy chargé ci ay loo di ko yóbbu di jaay. Mu ne am ci naar boo xam ne nag noo li ci ëpp naar ko daan yor. Mu ne am ci naar boo xam ne dafa xaw niroog Sëñ Fallu, ndax Sëñ Fallu ni ngeen ko xamee ak Cheikh Mouhamadou Moustapha dafa am ay jamono dañoo defoon njañ damay sëñ bi, ndax ñoom dañ ko daan wax dañoo kañ ci sëriñ bi. Sëñ Fallu daan wax ne lu ci tax am rek def naa ko. Dañ daan yenu di root, di boob, di sakket, moo tax ñu def ay njañ. Moo Cheikh Moustapha sax ngeen ko xam ne turam wu rëy woo njañ ci la jógee. Mu ne ci am naar boo xam ne dafa def njañ booba xaw niroog Sëñ Fallu. Nee na bu ñëwee da koy wax ne ko: yow doo chargé, da ngay tem ñu toog tegal la ci ker ga, utal la attaaya ak suukar, ngay da nga tax da ngaa niroog sama sëriñ. Waaw, kon ndax li mu niroog Sëñ Fallu, mu ne ko: yow duñu la bàyyi ngay chargé say saako, dañ koy jox làppatoo ñu duyal la ko, tegal la ci sa lool, ndax da ngaa niroog sama sëriñ, moo tax dama la bàyyi nga dem ci naaj bi. Pour bëgg a junj rek, wax leen ne rek dafa ci sonoo ci ko am positif. Te liñ ci mën a tënkee rek mooy li ko sëriñ bi ne ku baax la. Loolu rek def naa ne doy na ci am yaakaar ci moom. Kon bu ngeen ko tuddee lii, dañ ci sant bu baax a baax, di ñaan ngeen yàgg koo taxaw, yàgg koo ñaanal, te sàkku ci yéen ngeen ñaanal ko, ndax xam naa ne wóor na ko ne moom fa mu nekk, bu fi nekkoon ñëpp ñu ngi leen di ñaanal, ndax xam ngeen ni mu demee woon ci yéen. Kon lépp seenu xër la rek, ni ma ko waxee. Kon ci turu njaboot gépp rek, ndax bu ngeen tuddee Sëñ Fallu, yéen a ngi sant Sëñ Fallu, kon yéen a ngi sant Sëñ Tuubaa, njabootu Sëñ Tuubaa gépp ci lañ bokk. Bu ngeen di sant Sëñ Fallu, soxna Sooda kenn la ci njabootu Sëñ Fallu, mi ngi ci biir. Kon bu ngeen ko beree di ko tuddee, seenu baax la rek ak seen xër, waaye ñu ngi leen ci sant, di leen ci gërëm ne mënoon naa ñàkk. Kon ñu leen ci sant ci loolu bopp lañ ne nañ ko ubbee rek, ñaanal leen, sant leen, ñaan ñu fekke ko ay at yu baree baree bare. Te lii luñ ci fas lu nekk rek, li ñu fa jàng ci alxuraan ak li ñu fa jàng ci xasida lépp rek, Yàlla defal ñu ko ngërëmul sëriñ bi. Ñuy sant bu baax a baax nag sëñ Maamu, ni nga ko waxee rek, jamono ji dafa doy waar, yëngu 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 dafa bari, coow li bari, te nit ñi da ci am ñoo xam ne lii këfe bari, ñu koy waxee, lii këfe ci biir bari, lii këfe ci biti bari. Waaye ñun ñi nga xam ne nag Yàlla dañoo baax ñuy taalibe Sëñ Tuubaa, moo xam muy góor muy jigéen, nañoo war a xam lañ am mooy lan, xam ne Sëñ Tuubaa fowut fuluwut. Sëñ Tuubaa dafa am nu mu xamlee boppam. Yàlla def na ma ne tey li may waxtaan dama koy tënk ci loo xam ne rek ci waxi sëñ bi lay jóge, ci lay jeexee. Nga xam ne dafa am kayit woo xam ne mbindum Sëriñ Tuubaa la, nga xam ne boo ko tënkee day mel ne Sëriñ Tuubaa bu doon mën nañ ko waxee, ngeen baal ma ci waxee, day mel ne carte d'identité Sëriñ Tuubaa la, te moo ko bind ci waxam, xam ne ci moom mooy kan. Buñ ko benn bennoo tuuti rek nab nabi ci, kenn mënu ko firi sax, ndax waxi sëñ bi, sëñ bi rek ko mën a firi, waaye mën nañ cee nab nabi nag. Buñ ci nab nabee da nga ci dégg kan mooy sëriñ bi ci, waaw, nga xam ne moom ni mu xamlee boppam, nekk fa nga naan dégg naa ci diw wala diw nee na ma wala diw nee na ma, moom moo ko bind. Waaw, lii bindum Sëriñ Tuubaa la, photocopie. Lu ñàkk sax ñu bari ci yéen gis nañ ko, waaye ñu tënkaat ko rek, ndax wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Islam ak diina ji lépp fàttali la, baamu rek la. Moom dafa mel dañ ko laajoon: yow sëñ bi, yowee kan? Ak it, waaw, yowee kan ak lan mooy sa tur ak lan, waaw, yowee kan daal, bu ñu laajoon ci gàttal, yowee kan? Mu dal jël xalima bindal boppam, daal ne da maa ngi xamle képp koo xam ne xamoo mbirum ki bind araf yi. Sëñ Tuubaa bind: bismillahi rahmaani rahim, ila kulli man lam ya'lam bi amri katibi hadihi al xuruf salaamun laiqun bihi. Képp koo xam ne xamoo mbirum ki bind araf yi, maa ngi lay nuyu nuyu bu war ci yow. Kon léegi Sëñ Tuubaa mooy xamle boppam. Gannaaw loolu, maa ngi leen di xamal ne ki bind araf yi mooy moom. Da ngeen dégg ni mu ko waxee, waxul ne man, day wax ne ki bind araf yi. Donc benn bi da koy def uslub mosul tooñ boroomam, lam yazlimillaha tabaraka wa taala. Kon mosul def lenn lu wuteeg ndigalul boroomam, te lépp lu ko boroomam digal def na ko. Kon tooñ boroomam mu lam yazlimillaha tabaraka wa taala walam yazlim rasulahu sallallahu alayhi wa sallam. Tooñul yonantam bi sallallahu alayhi wa sallam itam. Ku tooñul yonante mooy lépp li sunna yaa nga ca, lépp lu wuteeg sunna bàyyi nga ko. Ndax wax boo ko déggee rek la ñuy wax tafsir bi mafhumil muxaalafa. Boo nee damaa bëgg lu ñuul, ma lu ñuul la ma gënal lépp, mënoo ci en même temps nga ne lu weex ma gënal lépp.
Shay'an la diddaani laa yajtami'aani. Kon da ngay bëgg leen rek ba nga bëgg contraire ba, mais ñaari contraire mënu ñoo dajee. Gannaaw mësta tooñ kenn, kon mësta def itam dara lu naqar Yàlla, mësta def, mësta tooñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Walam yuwajjih ila ahad bi awnillahi tabaraka wa taala wa bi jaahi rasulihi sallallahu alayhi wa sallam batilan mundu aqil. Mësta tooñ Yàlla, mësta tooñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mësta jubali ci kenn ci ndimbalul Yàlla nag ak daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak neen. Ba mu ànd ak xelam ba léegi. Mu ne Sëñ Tuubaa moo ne bi mu ànd ak xelam ba léegi ba fi muy bind araf ak neen. Ak neen nag mooy lu amul njariñ wala lu naqar Yàlla wala lu wuuteeg ndigalul Yàlla. Mu ne tey nag dafa bëgg yuridu an yunabbiha kulla man lam ya'lam bi amrihi tanbihan la yakunu ba'dahu shakk. Mu ne tey dama bëgg képp ku xamul sama mbir, man Sëriñ Tuubaa, ma xamal la ko nag, boo xam ne boo fi jógee tey dootu am sikki sàkka. Loolu mooy lan? Allahu tabaraka wa taala rabbi, Yàlla mooy sama borom, man Sëriñ Tuubaa. Kon ku ngeen dégg muy woote leneen rek, Sëriñ Tuubaa li Sëriñ Tuubaa la, day wax lu ko neex, waaye lii la sëñ bind. Waaw, Sëriñ Tuubaa laa la, Sëriñ Tuubaa laa la, Sëriñ Tuubaa nee allahu tabaraka wa taala rabbi, Yàlla mooy sama borom. Wa sayyidina Muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallam nabiyyi wa rasuli wa wasilati ilallahi tabaraka wa taala. Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam mooy sama yonent, moom lañ yónni ci man, mooy sama rasul, moom sama nabi, mooy sama wasila, sama sëriñ bi may jaarale digg sama digg sama suñu borom tabaraka wa taala. Kon diggante ak yonent bi loolu, Sëriñ Tuubaa, yonent bi nabiyum mooy rasulam, mooy wasilaam. Huwa nabiyu wa rasul wal xalil wa wal xabibu wal imaamu wa dalil. Bi dina ko fu bare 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 ngeen di ko jàng. Nabi ak rasul, xam ngeen ko li ko wutee. Nabi mooy koo xam ne dañ ko jox message bi, prophétie bi dañ ko ko sol, mais kenn chargé wu ko mu wax ko. Rasul mooy koo xam ne dañ ko ko jox wax yu gi ak xam-xam bi, wax ko nag balligh, yaa ayyuha rasul balligh ma unzila ilayk, àggale ko. Yo mu xam nag ñaar yëpp la bokk. Rasul na anbiya yi Yàlla rek xam ñu nu toll. Rusul nag ma leen xam faqatadun 124 000 nangam nangam ma leen xam, mais anbiya yi kenn xamul nuñ toll, ndax nit ki mën nañ koo jox xam-xam bi, mais kenn chargé wu ko mu wax ko. Waaw, mu ne nag nabi Muhammad nag mooy sama nabi, mooy sama rasul, mooy sama wasila mu jëmee ci Yàlla. Wal qur'anu dalili, alquran mooy sama tegtalukaay, wa hudaaya mooy sama njub. Kon képp kuy wax Sëñ Tuubaa te bëggoo ci alquran, boo ci islam, da ngay wax la neex, waaye Sëñ Tuubaa moom fii la nekk. Wal islaamu diini, islam mooy sama diine. Feneen foo ko mën a askale ak leneen loo ko mën tudd rek, yaa ngi koy tooñ wala xamoo la ngay wax, waaye moom lii la bind. Wal kaabatu qiblati, kaaba gi mooy sama xibla gi may jublu. Wallahu ala ma naqulu wakil. Li may wax nag Yàlla laa ko seedeel. Waaw, wax ci allahumma salli. Léegi lii tënk na ko, leer na nañu def na ne. Waaw, kon keneen koo ngeen dégg muy askan Sëñ Tuubaa leen, ba muy wax Sëñ Tuubaa leen, ba Sëñ Tuubaa la, day wax lu ko neex, waaye li mbindum Sëñ Tuubaa la. Te jàngkat yi dañuy wax ne alkitaabatu sayyidatul bayyinaat fil majaalil madani, maanaam léegi li ñuy wax wasaa'il isbaat, mode de preuve, booy bëgg a firndeel dara, boo amee mbind moom moo njobbaxtan la. Mën ngaa ñëw sax wax ne maa def nangam, waaye bu dee en tant que ci mbirum civil lañ nekk, mbind ma nag mooy li ñuy wax l'écrit est la reine des preuves. Li ñu bind moom mooy li wér, te mbindum Sëñ Tuubaa du photocopie, du naqulu feneen, mbindam mubasharatan la. Waaye li gën a am solo mooy la cay toppaat, ndax wax mbind mi jeexagul. Lii moom mooy li nga xam ne mën ngaa wax ne daanaka mook jullit yëpp ko bokk. Jullit yëpp la mu wuteeg ñoom rek mooy tàmbali ba mësta tooñ Yàlla. Sama classe gu bari mënoo am nag wér la nga taxaw di bind naan mosuma tooñ Yàlla. Kooku nag moom da ngay bàyyi noonu rek, Yàlla borom yërmande la. Waaye ci biir yëpp moom nag alhamdulilah, afallahu amma salaf rek. Waaye ñu ci bari nag tabarkàlla seen digg, sa digg ak yonent bi tam Yàlla xam doy na. Sunna si moom da ngay barkeelu rek, léeg-léeg nga def lii, léeg-léeg nga lii, waaye nag mosuma tooñ yonent bi bind ko. Kooku moom beneen mbir, te ñëpp xam ne dëgg la, kuy waxal Yàlla ku xam la, gis na nga bind, te Sëñ Tuubaa du bindantu, du waxantu, bind ko, kooku beneen mbir la. Wax itam ne mosoo jubale ci kenn ak neen, ba nga amee sa xel ba léegi mosoo jubale ci kenn ak neen. Ñu bare ñu baree bare bare bu ñu dajalee mbooloo nu ñu leen di jariñoo la ñuy def rek. Moom nag dafa dajale mbooloo mi ngir jariñ leen, waaye dajale woon ngir jariñoo leen. Moo tax mu ne mësta jubale ci kenn ak neen. Waxit ne sallallahu alayhi wa sallam mooy yonentam, mën ngaa wax ne mooy jullit yëpp ko bokk, mooy nabiyam, mooy wasilaam. Loolu bariwul ñu ko dégg. Ñi ci ëpp seen wasila dañ ko daan ay jokk jolaat la daan doon. Ba moom sax am na jamono yaqulu Abdullahi xadimul jili, am na boo xam ne jamono yoo xam ne am na jokk jolante, waaye gannaaw gi nag la dégg ci la mujj nag àgg ca borom yëf yi sallallahu alayhi wa sallam. Digganteem ak Yàlla kenn xaju fi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye am na jamono amoon na, mën ngaa wax ne amoon na ñu doon nuru ne ay sëriñam lañ. Waaye fekk na boobu moom ba mu jógee làgg fa mu jëm, waaye doon na da maslaa na ci ab diggante. Mooy sama tegtal, kooku mën ngaa wax ne moom jullit yëpp ko bokk. Mooy sama njub, mën ngaa wax ne moom jullit yëpp ko bokk. Wala islaamu diine, jullit bu nekk sañ na ne islaam mooy sama diine.
Kaaba gi ci lay jublu mooy julli, mooy sama xibla. Ku ne mën ngaa wax ne sama xibla la. Li ma wax nag, mawlana wa qurrati a'yunina wa jannatina wa wasilati ilayk. Kon Yàlla maa nga julli ci yow, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla ñaan Yàlla barkeel ko. Yonent boobu nga xam ne mooy seral suñu xol, mooy suñu àjjana, mooy ñuy fakkal pakk yi, mooy suñu wasila. Tàmbali nag di gën a nag wane boppam ba tey, xamal boppam, tànn ay abyaat nag yoo xam ne da ko jukkee ci xasida yu bokkul, te moo ko tànnal boppam, bindee ko nii. Daal nag tàllal sama loxo jëmale ko ci keneen ku dut Yàlla, di ko jaarale ci yonent bi. Loolu day tax la ma bëgg sax du ma ko am. Su ma bëggoon dara di ko sàkku ci keneen ku dut Yàlla, di ko jaaral ci barkeb keneen ku dut yonent bi, du ma ko am. Te it Yàlla tax Yàlla musul na ma ci may bëgg lu ma dul am. Maddu yadi li gayri rabbi bin nabi man qaadani fi safari wa tunubi xaylulatun bayni wa bayna ma uhib asamani rabbi mimma la uhib. Tàllal sama loxo jëmale ko ci keneen ku dul Yàlla, di ko jaar ci barkeb yonent bi, di ci sàkku moom ci dara. Yonent boobu nga xam nekkal na ma ci sama tukki ak sama teey. Tàllal sama loxo jëmale ko ci keneen rek day dox sama digg ak loolu, dama ko am far. Te Yàlla man musal na ma ci muy bëgg lu ma dul am. Kon du ma tàllal sama loxo jëmale ci keneen ku dul Yàlla. Waaw, ndax Yàlla moom mas ba loolu su ma ko bëggoon sax du ma ko mën far. Su ma ko defoon sax loolu damay gàllankoor far, la ma bëgg du ma ko am. Kon Yàlla rek, Yàlla rek lay sàkk lu may sàkku, te ci barke yonent bi laa koy jaare sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne yonent boobu nga xam mooy sama wasila nag, madda wasilati ilayya rutaba minhu janiyan wa aduwi qartaba. Sama wasila boobu nga xam ne moom la def sama digg ak yonent bi, sama digg ak suñu borom. Te loola dallani Allahu ala Muhammadin jaa ko waral, wa qaadani Muhammadun li samadi. Ndax ku dem ba ca kanam nga ne dallani Allahu ala Allahi, kooku beneen mbir la. Te it yusayyiruni kal aali wa sahbi sarmadan wa li qaada sirran gaaba an gayrihi l muhyi. Yàlla jox na ma secret boo xam ne ku dul Yàlla xamoo ko. Ku dul Yàlla nag ñëpp ngi ci biir, waaye nag affaire yi dafa am protocole. Comme Yàlla moom yëfam nag mooy mën ngaa ñëw ba ak ci moom wax li ngay wax, defal li ngay wax, waaye nag mu ne ko nag loolu lépp dëgg la, mën naa la ko jox parce que waaye nag dafa am protocole, foog nga jaar ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu protocole bi Yàlla la neex mu defee ko noonu. Moo tax mu ne dallani Allahu ala Muhammadin wa qaadani Muhammadun li samadi. Ba mu demee ba ci biir nag la ne dallani Allahu ala Llaahi, kooku beneen mbir la. Moo tax mu ne madda wasilati ilayya rutaban minhu janiyan wa aduwi qartaba. Meññeet mu neex la ma Yàlla jox ci barkeb sama wasila bu baax bi sallallahu alayhi wa sallam. Te kooku nga xam ne mooy nërmel sama noonu. Sama wasila boobu nag Muhammadun mi ngi ñëw ba tey de. Muhammadun wasilati wa junnati anil aadi wal ada wa jannati. Muhammadun moom mi nga xam ne mooy sama wasila, mooy sama ajjana, mooy sama pakk, mooy doxee sama digg ak noon yi ak métit, mooy sama ajjana, mooy sama lépp. Tàmbaliwaat di xamale boppam ba tey di jeexagu ci de. Darajati kawni abdallahi xadima abdi ibni abdillahi. Sama daraja man Sëriñ Tuubaa mooy rek li ma nekk di jaamu Yàlla, di jaamu Yàlla, di liggéeyal jaamu Yàlla bay doomi jaamu Abdallahi ja. Nga xam ne kon li may wax toujours ñetti relation rek moom la fi Sëriñ Tuubaa nekk ci diggante àggatal, digganteem ak Yàlla, digganteem ak yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, digganteem ak bindeef yi. Digganteem ak Yàlla alaqatul ubudiyya moo fi nekk. Mu dégg nga ko wax darajati kawni abdallahi, digganteem ak Yàlla da koy jaamu rek. Digganteem ak yonante bi sallallahu alayhi wa sallam alaqatul xidma, xadimu xayril xalqi bil maxdumi, nga xam ne liggéeyal ko rek. Digganteem ak nit ñi mooy da leen di jëriñ, fa durru wala wa nafu jaay. Kon ñett yooyu la fi nekkee. Digganteem ak Yàlla da koy jaamu, jaamu goo xam ne kenn mësu koo jaamu ju ñu mel nag. Faa ibadatuna faaqat ibadati gayrina. Suñuy jaamu Yàlla ñun Sëriñ Tuubaa kowe na jaamu Yàlla ñëpp. Liggéeyal yonante bi itam da koy liggéeyal, liggéeyal boo xam ne kenn mësu koo liggéeyal te kenn dootu ko liggéeyal. Te ku ko xalaatu ne da nga ko liggéeyal liggéeyal bu ñu dem sax dàq na sa googa san. Man zanna annahu yakunu abada yurdihi billadi ka xidmati bada nafaytu zannahu bi anniya al xadim bi ma wana an mislihi kullu xadim. Am na ñu daan wacc naan ñu liggéey yonante bi, mais kenn mësu liggéey liggéey bi ma ko liggéeyal. Kon sama daraja mooy loolu rek, nekk jaamu Yàlla di liggéey yonante bi. Ma tekkee ne kon beneen alaaqa bi mooy digganteem ak nit bindeef yi, mooy alaqatu naf'al mahd. Sëriñ Tuubaa mooy njëriñul kese loo xam ne amul dara ci lor. Leneen loo jël rek mën naa am njëriñ, mais mën naa am lor. Tur Yàlla li muy rëy rëy, li muy baax baax, mën nga ko jël, boo xamul kon charte ya mën na laa gaañ. Laab gaag, waajal gaag, ndigal laag yu bari yañ ca war a am, waxtu nga ko war a def rek mën naa indi jafe-jafe. Sëriñ Tuubaa nag mooy ko xam amul loolu, léppam njëriñ la. Fa durru wala wa nafu jaay. Léegi kay sa pëstéef fa lay limité fi nga yem, waaye moom lu ne ak mbaaxam mën na ko, lu ne ak matam mën na ko.
Boo sellalee te gëm ko te wóolu ko rek te bañ caa dengi dengi, loo bëgg da nga ko am. Léppam njariñ la. Fa durru walla wa nafa jaay la ko Cheikh Sidiya waxoon rek, wa ma aybuhu illa ibadatu rabbihi wa nafal wara fi subhihi wa masaihi. Sëriñ Tuuba daal am na ayib, ñaari ayib sax am: jaamu borom ak jëriñ bindeef yi. Te nafal wara la wax, waxul nafal muridin, waxul nafal muslimin, waxul nafal sénégal yi de, njëriñ bindeef yi, waxul njëriñ jullit yi, waxul njëriñ murid yi, waxul njëriñ ay mbokkam, waxul njëriñ ay taalibeem, waxul njëriñ ay xaritam, waxul njëriñ ab deram. Léeg-léeg nga dégg sax ñu ko jéem a limite naan dafa def, dafa saaga nit ku ñuul, dafa, waaye Sëriñ Tuubaa mbiram weesu na ay nit ñuul ak ñu weex. Al wara lay jëfante moom. Yaa malikal mulki yaa man jalla an qawadin, nekk ko irham jami al muslimin de, wala irham jami al muridin, irham jami al wara la wax. Nga xam ne jën yi ci géej gi sax ak picc yeeg rab yeeg jaan yi màtteeg lépp sax ci lañ bokk, waxuma la nit ñi nekk. Te it foofu dañuy wax ne bi mu ko bindee, bi mu wooyee Yàlla woogu rëy googu, yow Yàlla yaa malikal mulki yaa man jalla an qawadin, yow mi nga xam ne kenn musulaa womat, kenn musta mel ku ne mel. Nañ da ko ilham ne ko loo ko mottalee rek mu defal la ko, loo mottali bayti boobu rek mu defal la ko, dolli ci li ma lay defal. Donc ndey bari bu doon ñoom ña ngi xalaat milliard dollars yaag kër yu rafet yaag nangam nangam yaag, waaye li mu ko wax rek irham jami al wara, ba ci tubaab yi ko doon métital di ko yóbbu sax ci lañ bokk. Kon kooku kenn xamul lu mu doon. Waaw, moo tax mu ne xadima abdihi ibni abdillahi daal nag ila ilahillaahi war rasuli maa sihaabihi amiltu suuli, ila ilahillaahi war rasuli maa sihaabihi amiltu suuli. Ci Yàlla borom bi nga xam ne mooy Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaabam yi tedd yi, ci lay jëmale lu may laaj. Ba tey muy kéemaan, xam nga tawxiid la ñuy wane ak wéetal Yàlla ak yonent bi ak saxaaba yi, kooku moo jullit yëpp ko bokk. Mi ngi tàmbali nag di indi nag ay mbir nag yu kéemaane nag, nga xam ne li muy baax baax, li muy am tawxiid, li muy woyof woyof, xam na mooy kan. Ndax lee mu jiital lépp lu ci ëpp mën ngaa wax ne moo jullit yëpp ko bokk, waaye lii ñëw nag ci lay wane nag ne nag, mën na maa niroog gaay waaye bokkuma ak ñoom nag. Lam yaxfa kawnu ahli badril usudi muzaxsaxiina li siwa naxwil xasuud. Làquwut ne ahlu Badr ñi nga xam ne ay gaynde lañ, ñooy dàq, ñooy toppale jëmee ci kenn ku dul man gaa yi soxor yi. Boobu affirmation nag muy tàmbali lu garaaw a garaaw nag, ndax ahlu Badar gaa yi bañ demee yàgg na. Xare Badar xam ngeen ko ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy xare bi ñu njëkk xare ci Badar ci Arabie Saoudite, ay téeméeri téeméeri at digg dem Sëñ Tuubaa. Te mas nañ ko laaj ne ko ahlu Badar ñi ngay wax nit ñi lañ wala malaayika yi lañ wala, ndax mu ñu fàtt nañ bu yàgg moom. Waaw, mu ne ko malaayika lañ, malaayika lañ jublu. Boo waxee ahlu Badar jubluwu ci nit ñi, malaayika yi lañ jublu. Naar bi ne ko waa ndax sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ci, dana ci ànd? Mu ne ko mooy seen njiit. Kenn mësta dégg wax loolu, waxuma la di ko bind nag. Ahlu Badar bañ demee bu Sëñ Tuubaa demee mën na fukki siècle ak daanaka ñett mën ngaa wax ne ba la xewee. Mu ne malaayika yi ñëwoon nag nga xam ne ñooñu jàppale si yonent bi, bu dee ahlu Badar ñooñu la jublu, waaye jublu ci nit ñi. Nit ñi moom ña nga àjjana bu yàgg di noppalu, waaye malaayika yi ci àndoon rek. Bi ko naar bi laajee nag ahlu Badar yi ngay tudd ndax nit ñi lañ wala malaayika yi? Mu ne ko malaayika yi lañ. Mu ne ko ndax sallallahu alayhi wa sallam mu fan deewoon ci lay bokk? Mu ne ko mooy seen njiit. Kon mën ngaa wax ne ko bu ne ahlu Badar rek malaayika yi ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu nekk ak moom. Lii mosu ñoo gis ku bind nag moom. Fii nag lay tàmbalee lam doon wane nag naan jullit la, kaaba gi ak alxuraan, loolu moom ak mbaaxam la ak bëgg ñoo woyofal ba ñu mën a jéem a dégg li muy wax, waaye xam na ne bokku ci, ndax kenn mës a gis ku bind ne ahlu Badar la ñuy ànd ak man. Te it ku samay noon wala ñi ma bañ, ahlu Badar leen dégagé, ñu may sori. Dellu ci nag ne lewet naa loolu, baax naa loolu de, waaye nag da ngeen delloo seen xel de. Man ammani bi ma yasu aw yadur walam yatub fataaka du kaddin wa dur. Képp ku jëm si man nag ci luy lor mbaa luy ñaawal te tuuboo ko, coono ak ay lor rek ngay gis. Kooku avertissement la kon. Xamoon ne li ñëw, xamoon ne liy wax, xamoon ne beew gi, xamoon ne wax ci. Képp ku jëm ci man ci luy lore mbaa luy gaañe mbaa lu dul noona te tuuboo ko, naqar ngay am ak coono ak lu ak safaan ba rek. Demoon na ba ne xam nga ay jamono, xamoon ne yi xew ci Facebook yeeg coow léegi yëf yi ak li ñu koy waxal ci internet, di ngeen gis lu ne wax na ko, xamoon na ko. Fa kullu man shatamani aw laama fa hab lahu tawbata wa istislaama. Ku ma wax lu doon noona sax, ku ma saaga lu noonu sax, Yàlla na ko jubbanti, mu tuubal ko, jéggal ko. Xam ne dafa xamut rek, xamoon na ne boobu lii dana ñëw. Daal ci dolli ba tey ci xamle boppam gi, man la yenil quluba rabbul alamin wa li siwa durri yasuuqu man yamin, wa li siwa durri yasuuqu man yamin. Léegi képp Yàlla moo ma tàggatal xol yi, rabbul alamin, la yenil rabbul alamin al quluba. Mais way bayti bi tax mu wax ko noonu, la yenil quluba rabbul alamin wa li siwa durri yasuuqu man yamin. Kenn ki nga xam ne nag ci lu dul lor ma Ci lay jëmale keneen ku jeng. Waaye xol yi moom Yàlla la mën tàggantal. Da nga xam ne fi ni boo ko tuddee rek xol yi rëcc. Da nga ko tudd ñi toog fii di jooy di yuux te xamuñu leen tax a yuux. Yàlla ko tàggatal xol yi. Kooku du positif ak nit ñi, du seenu njàmbaar, du seenu ki, mais lu ko Yàlla defal la. Ba nga koy def doo ko tey. Da ngay wax fi njëkk-njëkk mbëkk miir wala ñu bëkk li te ko yëg, loo koy defal, mbirum suñu borom la. Ba tey mi ngi ñëw. Daal nag, iza katabtu ihtazza arshul maliki wahtazza bi tasbixi kullu maliki. Xasida yi daal di ñëw, kenn mësu ko dégg. Ñi daan bind bari na, ñi daan taalif bari na, mais nag iza katabtu ihtazza arshul maliki, su ma bindee arash day rëng-rëngi, arashu buur bi day rëng-rëngi. Wahtazza bi tasbixi kullu maliki, malaayika yi ku ne da ngay rëng-rëngi sabal Yàlla, subhanallah, allahu akbar, subhanallah, ndax mbind mi, xalima gi muy bindee, kenn mësta dégg lu mu doon. Waaw, te moo ko bind, ñëpp gis, xam na ne mbind mi dafay des. Iza katabtu ihtazza arshul maliki. Ca kaw de doon naa nuru nit, ndax danaa it am naa kaaba comme yéen, am naa alxuraan comme yéen, am naa julli yonent bi comme yéen, am naa kaaba bi comme yéen, am naa islam bi comme yéen, waaye nag su ma bindee aras ci rëng-rëngi nag, mosuñoo dégg ko wax. Mosuñoo dégg ko wax. Te damay wax ne ihtazza arshul maliki, arash, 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 arash dafa am lu fa nekk. Waaw, damay wax ne war ma jiyee rëy, mais dafa am lu mu dëxëñ ci biir. Arash buy rëng-rëngi, ah, alhamdulilah, am na loo xam ne su ko wax, waaye xel a koy àggale. Maanaam arash du faraax rek, du maanaam du lu widd loo xam ne dafaa nekk noonu rek, am na lu fa nekk. Waaye xam na rëng-rëngi doon lay ba ñu tudd rek ngir war ma ji ak teggi ñi, tabarkàlla. Yàlla ñu ko Yàlla fayal taas ci barkeem. Ida katabtu ihtazza arshul maliki, barakallahu fiik. Waaw, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Ihtazza arshul maliki wahtazza bi tasbixi kullu maliki. Aras day rëng-rëngi, malaayika yi dañuy rëng-rëngi di sabal Yàlla ndax sama mbind mi. Yému ca de, mu ne zintu makatiba taduuru bayna al arshi wal kursi yi tam xul may naa. Te li ma bind day daw diggante aras ak kursi yi, di jaayoo aras ak kursi yi, di far nag ak sikki sàkk wala ak lu dul, ak ñàkk gëm lu dul noona. Kenn mës ta dégg lu moom. Xasida yi ma ngay daw diggante aras ak kursi yi. Loolu kenn wax ko ci lenn, kenn mësu ko bind, kenn mësu ko bind. Kon lam doon tàmbalee nga xam ne waxin wu kii la woon, léegi nag mi nga wane boppam nag. Kon xasida yi nañ ko bàyyi xel te moy ci. Ndax loo xam ne que boo koy def arab, bu ñu koy bind aras yi rëng-rëng yi, malaayka yi di rëg di tiit. Ihtizaz mooy li ñuy wax trembler. Ihtizaz nga xam ne ba léegi baat bi dañ koy jëfandikoo. Dañuy wax ne Sëñ Tuubaa dafa bokk ci ay kii, maanaam modernité vocabulaire bi, ngeen baal ma ci waxin bi, maanaam li muy bind dafa dëppoo ak jamono. Xam ba léegi arab bu moderne bi, baat yi la ñuy jëfandikoo. Da ngay nekk ihtizazat ardiya. Li xew Mexique barki démb rek, ñàkk ngeen déggu ci information yi. Mexico City nga xam ne dafa am benn tremblement de terre bu xew ci géej gi, yëngal dëkk ba. Bu ko rajo arabe yi, télévision arabe yi nettali, la ñaan ihtizazat ardiya, muy rëng-rëngi suuf, tremblement de terre wala ay secousse. Aras day mel ni kuy secousse di rëng-rëngi. Waaw, malaayka yi di secousse di sabal Yàlla ndax tiit. Te xam ngeen ne malaayka moom lu ko tiit loolu meneen mbir la. Malaayka yi la sañ a tudd, waaye am na leneen lu nekk ci biir loo xam du ko tudd ngir war ma. Daal ne zintu makatiba taduuru bayna al arshi wal kursi yi tam xol mi na. Dama bind ay mbind yoo xam ne makatiba, da ngeen seetlu wax ji, waxut xasaayid, makatib la wax. Danañ ci ñëw. Bind naa ay bind yoo xam ne day dox diggante ak araf, ndax xasida ak bind li mu bind sëñ bi, damay wax ne alaqatul juz'i bil kulli la. Dafa mel ne relation une partie et un tout, maanaam day li mu bind bu doon lu ab jal, da ngay wax ne xasida yi ab part, ab xaaj la ca. Waaye am na lu mu bind te du xasida, ndax xasida baatu arab la, dafa am lu muy firi. Danañ ci ñëw. Aras ak li may bind mu ne dafay dox diggante aras ak kursi yu di far ak sikki sàkk wala ak ñàkk gëm. Lay njobaxtaan nag mooy bayti mu koy tëjee. Amadali allahu bi xurmati nabi maa la yaraahu aqrabun aw ajnabi. Yàlla jox na ma loo xam ne ci barke bi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, mbokk du ko gis, jàmbur du ko gis. Li ma Yàlla defal, mbokk du ko xam, jàmbur du ko xam, ci barke bi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam la ko Yàlla defal. Amadali, madda sax la wax, maddali allahu bi xurmati nabi maa la yaraahu aqrabun aw ajnabi. Nga xam ne da cee xir ba da ko bokk ci ba kayit gi. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun, loolu la tënkee wax ji, la ko tëjee. Wa salaamun alal mursaliin, walhamdulillahi rabbil alamin. Waaye maddali allahu bi xurmati nabi, Yàlla jox na ma loo xam ne ci daraja yonante bi, maa la yaraahu aqrabun aw ajnabi. Mbokk du ko gis, jàmbur du ko gis. Kon ñun ñëpp ci yem, moo Yàlla rek nga xam lu ko jox lu mu doon. Kon lam doon jéeme we, la ko sëñ Mbay, lam daan wax sëñ Mbay Saar, bu mosaan ñëw mu naan ko Yàlla, Yàlla yaa ngi fi, mu naan ko Babacar, bàyyil sa dof dof lu gi, mu naan ko sëriñ, bàyyil sa nit nit lu gi. Lam doon jéem a nit nit lu, kon lii fi feeñ na fii léegi nag. Ba muy nit nit lu naan sama islam beeg kaaba geeg alxuraan jeeg, xam nga loolu day nuru fi nit.
Waaye nag Yàlla jox na ma loo xam ne maa laa yaraahu aqrabun aw ajnabi, beneen mbir la. Waaw, kooku nag lay wan ne bokkuma ak kenn te kenn bokkut ak man. Waaw, kooku leeral nañ loo xam ne ko waxal boppam. Kon lii boo ko déggee da ngay xam ne rek gis nga ni mu ci xamalee boppam. Da nga ci xam ci tàmbali ak leeral, da nga ci xam ak woyof, da nga ci xam pédagogie, da nga ci xam ak nit nit lu, waaye dem na ba mënatu ñàkk feeñ nag. Ñu demee ba yëf yi nag sëkkatal sëkkatal ko ba sotti ko nag, mu mënatul ñàkk feeñ. Mu ne madala Allahu bi xormati nabi maa laa yaraahu aqrabun aw ajnabi. Du mbokk, du jàmbur. Kenn li ma Yàlla defal kenn du ko gis, kenn du ko xam, mag Yàlla rek ko xam. Ci daraja yonente bi nag sallallahu alayhi wa sallam. Kon kooku kenn xamul lu mu doon, kenn du moom. Ñun ñi nga xam ñun la Yàlla baaxee ñu topp ko, nañ ko jàpp ak suñu fukki loxo te buñ ko yemaleeg lenn. Te nañ xam ne li mu wax leer na. Tubaab li mu wax leer nañ. Ku nekk ci leneen, mbaa nga woote leneen, mbaa nga wax leneen, yaa wax la ngay wax, yaa ko woote, waaye Sëñ Tuubaa am nekkul foofu. Li mu wax te lii da ko bind, xam nga bind moom fi la mbir mi yem. Mbind mu leer nañ moo xam da ko wax, te mag ñu baax ñi mu yar ci lañ nekkoon, njabootam gu baax gi meññ ci lañ nekkoon, magi taalibe yu baax yi ko xamoon mu ñu meññ leen ak ñooñu meññ, ñañ yar ak ñooñu yar ci loolu lañ nekkoon. Kon la may wax ne lii këfi sëñ Maamun ju ñu ne ko sànq, di këfi ci biir, di këfi ci biti, nañ ko bàyyi xel, nañ ko bàyyi xel, te ngoy ci sëriñ bi, te xam ne kenn du moom, te bañ koo jéem a xaajal. Dafay xaaj, dañuy wax ne fractionné. Sëñ bi kenn du ko fractionné naan damay wormaal lii bàyyi lii. Dafa am tendance yu xew boo xam tam ci ñun la suñu biir, da ngay dégg ko ne la xasida yi rek, wala xasida sax da jël genn xasida ne la xasida nangam rek. Am na ku ma jox xasida, dama koy bañ a tudd ndax yëpp a màgg. Xasida sangam rek, xasida sangam rek, xasida yëpp a baax. Ndax xasida yi baaxalul boppam, xasida yi ko baaxal mooy ko bind. Te Sëñ Tuubaa léppam a baax. Am na fu mu bind sax, boo demee ci bind yi di wax naan la ma bind, sama mbind mi dañ koy fi xaaj. La ma bind laata muy dem ci géej gi, ak li ma bind ci géej gi, ak li ma bind gannaaw géej gi. La ma bind laata muy dem ci géej gi, kenn nanguwu ko. Nangam nangam, la ma ci, mu ngoog. La ma bind ci géej gi, sama digg ak Yàlla ak yonante bi, ay munaajaat ak salawaat nangam. Sama digg ak Yàlla nangam nangam. Li ma bind gannaaw géej gi moo gën lu la, rawatina bi ma ñëwee Njaareem, rawatina moo gën lu Alxuraan ak sunna. Waaw, loolu ak mbaaxam la. Waaye bu dee ñun am bind gërëntewul, lépp ma baax, ndax gannaaw moo ko bind rek lépp ma baax. Ndax dañ koy roy rek, dañ ko war di roy rek ci nam def ci sëriñam bi. Wax ne Muhammadul wasilati wa junnati anil aadi wal ada wa jannati. Mooy sama lépp yonent bi sallallahu alayhi wasallam wasila. Moo tax bi mu koy wax dafa ne sama lépp rek day màggal lépp yonent bi. Yubajjilu kulli kullaka al yawma ma gadin wa in shaa rabbi la ura dahra zawani aw la ara dahra zawani. Sama lépp rek day màggal sa lépp. Damay wax ne kon lee mu wax naan sama mbind yee ñu bindoon jiitu géej géej, ma bind ca géej gi ak loolu lépp baax na, waaye loolu moo ko sañ a wax ci ak mbaaxam la. Te moom ak moom ak ay wax yenam dañuy wax rek li borom xam-xam yi wax rek, xasanatul abraar sayyiatul muqarrabin. Man nga am ci jàngale ne fi ne boo amoon sa compte nga def ci million, nga def ci 100 000 francs, 20 000. Doxal fukki fan am xéewal def ci 100 million. Bu la neexee ne sama compte démb dara nekku ci woon, waaye waxin la, waaye dara nga ci woon. Même boo ci defoon 2000, kenn du ko tëj, dara nga ca. Ëllëg nga am 100 million, bu la neexee 100 000 ak 2000 wute na. Bu la neexee nga ne sama compte bi koy démb dara nekku ci woon, waaye dara nga ca, parce que 2000 du égal mukk zéro. Ñoom seen mbir noonu la demee. Sëriñ Tuubaa lu mu laal du bokk ak lu mu laal mukk. Lépp ma baax. Ñun lañ cey war, yonent bi mu koy war mal, bi mu ko war mal sallallahu alayhi wa sallam, judduwut nekk yonent, dund ba nekk 40 ans, baax lool, jub lool, ñu koy wax al amin, dégg ngeen ko ba tey, waaye boobu du yonent. Muhammad yi bi mu koy tudd du yonent, commerce na, sàmm na, fees na, gas nay teen, dégg ngeen ko ba tey, liggéey na ko. Waaye Sëriñ Tuubaa boobu ñëwee nekku ci di seetaan na loola, day wax rek sama lépp rek day màggal lépp yonent bi. Bi mu nekkee Makka 13 at, la mu daan woote ak la fa wàcc ak xaare xara ak biir Makka ak nangam nangam, ak 10 at yi mu def Madina, nga xam ni risaala bépp mi ngi duré 23 ans, nekku fa naan damay màggal la mu bind, la wàcc Makka ak li wàcc ci yoon week ak li wàcc Madina. Déedéet, sama lépp rek lay màggal. Sallallahu alayhi wa sallam, lépp sallallahu alayhi wa sallam rek lay màggal. Yubajjilu kulli kullaka al yawma ma gadin, tey ak ëllëg, wa insha rabbi la ara dahra dawani, du ma gis luy tuutal wala luy wàññi nit. Sama lépp rek day màggal sa lépp. Kon ñun tam nañ màggal lépp sëñ bi, lépp sëñ bi rek, buñ ci tànn lu ñuy màggal, lu ñuy màggal. Ku nekk nag da nga koy màggal na nga tollool, fa nga toll, ndax kenn mënta màggal loolu lépp. Barki dem rek maa ngi nettali bu ñu nettali woon ne dafa am ku baax ku laajoon sëñ bi lu gën a gaaw ci wut lu baax, yoon wu gën a gàtt ci wut lu baax. Nee na sëriñ bi ne ko, yu baax yi dañoo bari, damay tënk rek ndax am na loolu sax lu ko jiitu, waaye yëpp day gudd, comme gudd xaw naa guddi. Dafa laaj sëñ bi ne ko lu gën a gaaw ci wut lu baax. Mu ne ko yu baax yi dañoo bari, yu baax yi kenn mënu leen dajale, kenn mënul dajale yëpp ko def, kenn mënu ko.
Da ngay seet lu baax loo ci àttan rek nga sax ca te sellal ko. Bu yàggee mu wommatal la yu baax yëpp. Mu ne ko ndax yu baax yëpp ay mbokk lañ, te koo téye téye mu rafet, bu yàggee ay mbokkam seet si ko. Mu ne ko ni mu la koy leeral, ndax xam Sëñ Tuubaa ngeen ko xam ne da doon jàngalekat, buy jàngale day indi exemple. Ne ko ni mu la ko mën a xam leerale mooy soxna yi booba xam nga bu ñuy wal, loxo lañ daan walee. Mu ne ko bu ñu jëlee soq def ko ci gënn, mu ne ko bu ñuy dëbbu bëgg mu nekk sunguf, mënuñu pepp wu nekk ñu beral ko dëbbu boppam. Dañuy way dëbb ci digg bi rek, di way di dëgg di bu yàggee lépp mokk. Mu ne ko noonu la mel. Koo téye téye mu rafet rek bu yàggee ay mbokkam seet si ko, ndax yu baax yëpp ay mbokk lañ. Bu ko defee yëfi sëriñ bi lépp nañ ko jàppe noonu. Yow yaay seet fa nga ci toll ak la nga àttan nga jàpp ci te sellal ko, mais bu ne lan la gën lenn, déedéet, loolu suñu yoon nekku ci. Lu gën ak lu gënut kooku mbirum sëñ bi, sëñ bi léppam baax, sëñ bi léppam a gën. Ndax ba muy wax yonante bi noonu la ko tënki, sama lépp rek day màggal sa lépp yow sallallahu alayhi wa sallam. Nekkuma fi di seet sa lii la ak sa lii makka ak lii hadis la ak lii hadis qudsi la ak lii hadis sharif la, lii hadis daif la ak nag lu ñu ne ci yonante bi la jógee rek màggal naa ko. Sama lépp rek day màggal sa lépp. Li ma wax sànq ne leen bind yi dafa bari, ndax sëñ bi dafa bind na lu baree bari. Sëñ bi am na njaboot, sëñ bi am na ay cheikh yu mu defar, sëriñ bi am nay kër yu mu defar, sëñ bi am nay dëkk yu mu defar, sëñ bi am na màggal gu mu woote, sëñ bi am na nu mu xeexee tubaab bi, sëñ bi am na nu mu bëgg yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, sëñ bi am na nu mu bëgg alquran, sëñ bi am na nu murid yi, nu mu jàppe alquran, sëñ bi am na nu mu boolee tabaarakallaahu am njaboot, gudd fan, am xam-xam, am alal, wërsëg. Loolu kenn mësu gis ko boole. Loolu ci ay lu ci nekk rek kéemaan la. Mënoo ne kon da nga ci jël benn aspect bàyyi la ci des, boo ko defee rek yaa ngay tooñ sa bopp. Sëñ bi sax mënoo koo tooñ ndax moom mel na mel ba noppi te mos ta jëmale ci kenn bëgg. Kon nag boo ko defee ne mooy da ngay màggal lépp. Mbind mi wax naa ne lépp di xasaayid. Xasiida ci arab moo waxoon naa ko fii, naa ne xaw ma wala xasiida ci arab mooy jàmmu xasaayid, mooy jàmmu xasiida, mooy pluriel xasiida. Xasiida ci arab bu ñu ko waxee mooy 12 bayti yoo boole gën jaa néew. Te bayti arab yi ngeen ko xamee day tàmbalee ci ñaari partie, comme li mu wax ne yubajjilu kulli kullakal yawma ma gadin, partie la, wa insha rabbi la ara dahra dawani, benn partie la. Li ñu koy tuddee sadr, li ñu koy tuddee ajuz. Te wayi arab yi ci cosaan la ma nga jóge woon ca wayantu naar yi, ci naar way gëléem di wayantu. Te dañoo wax ne wayantu yi ñu ngi ko seetloo ci mouvement gëléem yi. Bu misaan way gëléem di wayantu, parce que ñi waroon mënoon a way arab dëgg mënuñoo jàng, dañ koy wax rek bi saliqa. Comme ngeen baal ma suñu taaxuraankat yi rek, moom bu njëkk daanaka genre taaxuraan la woon. Dañuy neex baat rek, dégg arab bi, làkk bi, nàmp ko, di ci waxante, di ci taggaate, di ci xasaate, di ci melal ay seeni rëbbu, di ci melal ay seeni ay xeex, di ci melal ay ngelaw, di ci melal ay soxna yu ngeen sopp, wala ay fleur wala dara. Loolu lañu daan tudde aghrad ash-shi'r, nga xam ne boo ci loolu la ñu daan wax way ak di ci tagg nit, di ci wut xaalis. Comme ni suñu mbokk yi wax wax lu baax defee, ni ngeen ko baaxee, ngeen baal ba ñuy wax nit ñu baax ngir bëgg dara génn. Loolu la ñu daan tudde al madh. Mais ni ko Sëñ Tuubaa révolutionné nag, madh boobu dafa bokk la daan am. Ndax ci arab li ñaan dafa am lu ñu tudde al aghrad at taqlidiya fi shi'r al arabi, nga xam ne mooy thème classique yi nga xam ne moom lañu daan wax. Dañoo ko wax sànq, da ngay melal dara, description, di melal kër, wala ngay melal ab gent, wala ngay melal ay fleur, wala am ndox, wala ab nga jël yor ay xaj di rëbb, ni ñuy songee li ñuy rëbb nga koy melal, wala course ay fas nga koy melal, wala ab xeex, wala ngay melal ko bëgg, wala nangam nangam, wala ngay xas nit, wala ngay tagg nit. Yooyu ci ay agrad, wala ngay jooy ku fi nekkul. Loolu la ñu daan tuddee agrad ash-shi'r. Mais matax li suñu tubaab tuddee tagg, tagg daawuñu ko def ku fi nekkul. Ku fi nekk dañuy tagg. Sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee nag, nga xam ne moom dafa xotti baax. Bu fi nekkul ci maana, ci jëmm ji itam, mi ngi fi ci maanaam. Moo tax ku fi nekkul boo dana wax ay baaxam, risa lañ ko tuddee ci arab, risa, da nga koy jooy, da nga koy jooy di wax ay baaxam. Mais yonent bi kenn du ko jooy ndax mi ngi fi. Kenn du wax naan risa u nabi ba soo ko dégg, Yàlla maa ngi jégalu ci waxee ni sax. Moo tax ci naqdil adab yi nga xam ne ñoom ñooy melal jàng mbindum arab ak waxin, li ñuy wax critique littéraire ci arab bi, arab ci adabul islam yi, moo tax ñu tuddee ko al madh. Madhu rasulillahi rabba kulli wa sarmadan jaala kusran kulli. Mooy dañuy tagg yonent bi nekku fi nga ci zahir, waaye ci baatin mi ngi fi. Moo tax ñuy wax ay baaxam. Li ci Sëñ Tuubaa kéemaane nag mooy dem ba def ko jaamu Yàlla, def ko jaamu Yàlla, def ci leer goo xam di yéegi nit. Loolu kenn fekkul. Yëmul ca matax ga, waaye li mu bind lépp da koy def muy jaamu Yàlla. Wajal xurufi kullaha ibada, yaa man lahul ibadu wal ibada. Yow Yàlla, Yàlla na nga def sama araf yépp mu nekk jaamu Yàlla. Yow mi nga xam ne yaa moom jaamu Yàlla yi, yaa moom jaami Yàlla yi, yaa moom jaamu Yàlla, yaa moom jaamu Yàlla yi. Te ngeen seetlu waxul wajal xasaayid yi. Waaw, kon wax naa la xasida mooy 12 bayit yoo boole muy xasida. Kon li ngeen jàng ay xasaayid la.
Bu dee benn bayit, bayit lañ koy tuddee, bayit yatiim. Bu dee ñaar ñu koy tuddee tawriya. Bu dee ñett jëm ñeent ba fi muy fukk ma ñu tudde ko xitaa, day mel ne morceau la ci ay poème. Su ma te 12 jëm ko ñu tudde ko xasida. Su ko ëppee ñu tudde ko diiwaan. Dama ngay wax ne lii ay dawaawiin la. Su dee diiwaan yu bari ñu tudde ko al muallaqaat. Nga xam ne jamono yooyu naar dañu ko daan bind, ñu koy ñu seet tànn yi ci gën a neex, gën caa rafet, ñu wékk ko ca Kaaba ga, ñu leen tudde al muallaqaat, al muallaqaat saba. Nga xam ne am na waykati arab yu bari, ñi jàng arab xam nañ li may wax. Waykati arab yu bari dañu daan bind xasida yu rafet, ñu wékk ko ci Kaaba ga. Te ñooñu jegewuñ Sëñ Tuubaa ci wëq sax moomu la di ko seen. Mais Sëñ Tuubaa daf bind leen loo xam du xasida. Boobu doon seet fi ne Muqaddamatul Xidma, al xikma, Muqaddamatul Xidma Sëñ Tuubaa, waaye du xasida. Mën na ko génne ci wax ji. Moo tax da nga dégg li mu bind, da koy tuddi tur yu baree bare. Da koy tuddi al muallafaat, da koy tuddi aqlaam, mooy xalima, da koy tuddi xuruuf, da koy tuddi tawaalif, da koy tuddi makatib, da koy tuddi xasaayid. Donc tur yu bari yooyu yëpp li muy wane rek mooy am maana ak li mu def. Nga xam ne xasida lu ci am maana la, waaye du lépp. Kon boo nee xasida yi rek, am na foo yem, yaa ngay limité sëñ bi, te sëñ bi limité wul. Kon damay wax ne wax nangam rek rek Sëñ Tuubaa ko ca yeyoo. Mënoo ne xasida yi rek wala mbind Sëñ Tuubaa yi rek, ndax boo nee xasida yi am na lu mbind yoo génne, te loolu Sëñ Tuubaa ko bind. Wasaaya yeeg, ndénkaan yeeg, lettre yeeg, Muqaddamatul Xidma ak yi ne niru, nga xam ne ak nu mu tuddati, Jazaawu Shakuur ak yeneen yooyu nga xam ne du ay way. Kon kooku kenn du ko tudde xasida ci baatu arab. Kon mënoo ne xasida yi rek, mënoo ne njabootu sëñ bi rek, ndax ñu ngi fi waaye leneen a ngi fi. Mënoo ne taalibi sëñ bi wala cheikh yi sëñ bi rek, mënoo ne këri sëñ bi rek, mënoo ne màggalu sëñ bi rek, màggal gi nga xam ne moo ko digle ak lim ci dëlee, mënoo ne da ngay bàyyi def li bàyyi màggal gi. Ndigalu Sëñ Tuubaa la, moo ko digal, nañu ko def. Koo xam ne sa mbég la sama mbég la, sa mbég sama mbég la, wala sama mbég sa mbég la, loo ci mën na ko def. Muy digal noo koy bàyyee? Ni mu xeexee tubaab yi, boo xam ne seen làmmiñ ñëpp yi dégg ne buñ doon bootloo ay tubaab de, man damay ñaan Yàlla, Yàlla na ma Yàlla dajale tubaab bu woyof. Nga xam ne booba kuy taseeg tubaab, ñu bari bu ñuy taseeg tubaab ci mbedd yi dañuy daw, baa nga làqatu laf ba mu dem. Képp rek boo séenee ko sol da ngay daw. Waxuma la nag moo affronté leen, mu wax ne ko doo dëgg, nangam nangam, ñu yor la juróom-ñetti at ba dellu si mënuñ ci yow dara. Soo xuloo, amuloo liggéey, bàyyiwoo la nga doon wax. Te lu ne def nañ ko pour faagaagal la. Nooy def aspect boobu da nga koy sànni, loolu du ci dara. Kenn mësta gis ko def noonu, nga xam ne mënu génération bi bépp mën nañu gëstu ci côté boobu rek ba jóge fi def ci thèse yu dul jeex, mbind du jeex te du jeex. Kenn ku ñu fi këfoon rek ci oto bu jëmale la Ndakaaru, li nga lay sànki balaa nga àgg rek, lu ñu bëgg ci yow da nga ko am, mbaa doo ko nettali yow. Waxuma da ngay julli ci géej nag, mbaa da ngay def leneen, léegi boole gayndeek, da ngeen li ci nettali barki démb. Muy lu kéemaan tey, muy parenthèse, mooy li xew Ndar barki démb ak statue Faidherbe bi bu daanoo. Nga xam du hasard moom. Mbirum Sëñ Tuubaa la moo xam ne moom mën nañ cee jàngat lu bare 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 bare. Ndokk bi nga xamee ne ñun murid duñu bàkku, dañuy sant Yàlla te gëm ne xam ne Sëñ Tuubaa lu feeñ rek day ñëw, waaye lu ko ëpp ngi ñëw. Ndax kenn mës ta gis loolu. Faidherbe bu ak i pexeem ak tubaab ak seen i pexe, ay spécialiste def ko mu bronze, ñu def ko Ndar, na mu fa yàggee mës ta yëngu. Te am na ko may wax sànq ne ma am na bâche yu dendoon ak moom, bâche yi normal képp la daan woon. Statue bi ñu fixé nga xam ne ñu ko bronze, ñu fixé ko foofu, mu teppe, mu biddu ko ba daanu. Xam nga loolu mbir la. Te Faidherbe bu ci seytaane yi samp colonialisme ci Afrique la bokk. Tubaab la boo xam ne nga dëkk ci fu ñuy wax Lille ca France, jàng arab, jaar Algérie ci Maroc yooyu ba xam mentalité sëriñ yi, xam islam, waaye fees dell ko caay-caay. Colonie du Sénégal moo ko njëkk a topp taxaw ba topp ba mu taxaw. Waaye gis nga ni ko Sëñ Tuubaa nërmeele. Léegi loolu liggéey bu rëy noo koy teg ba semp nga doo ci am soxla. Sëñ Tuubaa ni defar alxuraan, fi mu ko teg ay li mu ko daan jàng, li mu ko daan jàngalu, def ay daare kaamil, di ko bind, di ko bindulu, wutal ko kër Sëñ Tuubaa, wutal ko këru alxuraan, daaray kaamil, wut fa ay mbooloo moo xam seen liggéey mooy jàng alxuraan. Loo ko mos a jox ci àddina la tegal foofu, alxuraan rek la daan nangoo ñaari loxo. Mësta am mbubb mu am poche, mësta laal xaalis. Histoire àdduna boo ko doon gëstu, ku mësta laal xaalis bu ne Sëñ Tuubaa benn doo ñaareel. Mu ne mësuma ko dégg. Du laal xaalis, xañ na bëgg na ko wala dana ko lii nangam nangam, waaye du ko laal. Kooku mësuma ko dégg. Kalaasu Maamoon Mbàkke nga xam boo ko jox 200 da ko dugal ba ca poche ba mu téye ko fa door jot loxoom, ndax bañ mu wadd. Boo ko jegee mu ne saa jegee nga ma de nangam nangam ba. Waaw, boo ko nuyoo ma ngay xool loo ko jox wala loo ko kii, boo ko xoolee mu xool ko leen mën na koo xeeb. Koo xam ne moom boo ko doon jox ay millions tegal foofu lay wax. Kooku kenn mësu ko dégg ci histoire. Te du sol mbubb mu am poche. Sama gars yi boo doon compter ñaata poche lañu am la Yàlla xam doy na, mën na 20 poche ak juróom xanaa daanaka. Te lépp li ci dugg moo ñu ko jox. Te mësu koo am moom. Aspect boobu noo koy def? Murid yi ni ñu bëgg Sëñ Tuubaa, boobu bëgg nga xam ne mës am ci àdduna, nga xam tubaab bi sax bindoon nañu ko seenu nekk.
Ne murid yi ni ñu mel ci moom, prophète yi, yonent yi ko jiitu woon ak gaa Yàlla yi, kenn seen nit mosuñu toppi noonu. Moom dafa am leer goo xam ne ci moom dañuy wax ne rek ci Yàlla la jóge lañ ko mën a misaale. Tubaab bi seen bopp bind nañ loolu ci nekku sëñ bi. Ni nga xam ne mbindam mi mën nga ko jànge nu ne, mbindam mi boo ko doon xool di ko teelu àdduna la. Ni Alxuraan nekk nizaamu xayaa, nga xam ne Alxuraan dafa nekk nizaam, système de vie la Alxuraan indi, kitaabu hidaaya wa irshad, nga xam lépp ngi ci, ay xissa ngi ci, ay dëlee ngi ci, ay tëkkoo ngi ci, ay ñaana ngi ci, ay xisas ngi ci, ay histoire. Sëñ Tuubaa mbindam mi noonu la nangoo njàngin yu bari yooyu. Day wax ne mën nga ko jàng njàngin littéraire, comme li ma doon wax sànq, di wax ay adab ak ay way ak ay sadroog ajaz ak ay balaax ak aruud ak bayaan yooyu nga xam ne technique littéraire bi lay nga koy xoole, nga xam ñi jàng adab ñoo koy gëstu. Mën nga cee dem ba sa dundu jeex doo ko jeexal. Genn xasida gi boo ko jëloon rek mën nga ko gëstu côté yu ne. Yaa ngi koy tàmbalee ci tur wi Jaalibatul Maraaxib bi. Ku mës a gis ci àdduna ku tuddee noonu xasida, samaytuha Jaalibatul Maraaxibi fi aajilin ka aajilin lir raaxibi, nga xam lépp la ci tënk, ni mu koy tudd rek ci la tënk bi mu faral. Te xasida yëpp daanaka noonu la mel. Kon mën nga ko côté littéraire fa forme bi laa bëgg a wax, mooy loolu mooy janibul adabi yi, ni mu koy waxee, ni mu koy tënkee, baat yi mu ci jëfandikoo, ni mu koy ràbbee, ni mu koy kiyee, kenn mës a gis ku bind lu mel noonu. Loolu côté boobu rek mën nañ cee yem. Mën nga ci def muqaaraba iqtisaad yi, maanaam approche économique ci mbind yi, ni ñuy gérer réew, ni ñuy gérer dëkk, ni ñuy gérer kër, nit ki ni ngay gérer sa jëmm ca waggar ga, wayaf ga, positif ga, farlu ga, loolu lépp mën nga ko jàng ci xasida yi. Ndax lu leen dana am heure bu mu koy def, waxtu bu mu koy def ak na mu koy waxee. Mën nga cee xool approche sociale wala sociétale. Ñi koy jàng fii, bu ñuy jàng doo xamee ba xam ki ci géer, ki ci géwél, ki ci sëriñ, ki ci lawbe, ki ci jàngkat, ki ci du jàngkat, ñëpp ci bokk xasida yi boole leen. Amul jàngiinu lawbe ak jàngiinu góor ak jàngiinu tëgg ak jàngiinu sëriñ ak jàngi leen amu ci. Xasida yi xasida rek la. Bu ñu toogee ñëppay bokk di jàng xasida yi, te ñëpp nga yéeg, ñëpp nga jëm ci Yàlla. Yàlla bu ñu jëm benn la, xasida ñu yéegal. Xasida bu la yéegal du xool ba xam yow Mbàkke nga sant ak Caam nga sant ak Buso nga sant ak Ndaw nga sant ak Jaxumpa nga sant ak Senghor nga sant ak déedéet, da la yóbbu, day yóbbu rek. Suñ moom wax na ko sànq, tuwasilu aqlaami ilallahi abidan bila xalwatin wallahu agna kama abqa. Kon xasida bu yóbbu seet ba xam mi yóbbu mooy kan. Mën nga cee xool muqaaraba thaqaafiya, nga xam ne da nga koy xool approche économique, approche culturelle, culture bi nga xam ne ni ko sëñ bi yaatale, ni ko sëñ bi ni mu defee dépassement diggante li muy wax arabité ak islam, ak naar ak l'islam. Te da doon diggante bu xat, ndax ñu bari ñaari fe ne boo nekkee jullit da ngaa war nekk naar. Déedéet, da ngay nekk jullit doo nekk naar, nekk jullit nekk la nga nekk Sénégal ba nga nekk ku ñuul ka nga nekk. Naar yi Sëñ Tuubaa dàq leen seen langue bi fuuf, gën leen koo dégg, leen cee mën a wax, waaye teewul mu nekk li mu doon. Waaw, moo tax mbokkum naar dama koy faral di wax léeg-léeg, mbokkum naar daf ne ma moom bàyyam daf ko ne Sénégal ak gànnaar ñun ñëpp dañoo juum ci Sëñ Tuubaa. Mu ne ko Sénégal ni ñu ci juumee mooy dañ ko bëgg, dañ ko bëgg bëgg ba def ko Yàlla. Mu ne waaye du Yàlla, waaye loo bëgg ci Yàlla boo jaar ci moom am ko. Mu ne naar yi bëgg ko bëggee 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 ba def Sëñ Tuubaa banque, ñëw di ñëw di kaajee rek di fi bay bind Alxuraan bi ni ki jox ko mu leen xëpp rek. Tafarraqatil amwaalu min ka sadar madar, na ko naar boo waxee ne ko alal ji dafay wesaaroo ci say loxo ni poussière rek di dem. Tafarraqatil amwaalu min ka sadar madar wa kaffuka laa tubqi banaanuka laa tadar. Sa loxo dara lu ci des, lu ñëw rek nga xëpp ñu ko. Kooku ñoom dañ ko jàppee banque. Mu ne ko nag gànnaar dañoo bëgg ba jàppee Sëñ Tuubaa banque te du banque, waaye loo bëgg ci banque rek boo jaaree ci moom am ko. Mu ne ko ñun kon nañ ko jàppe ñaar yëpp rek, nañ ko jàppe Yàlla, jàppe ko banque rek, bu dee ñu am Yàlla am banque yi rek. Gannaaw loo ci bëgg boo jaaree ci moom am ko, nañ jaar ci moom rek. Kon mën ngaa def muqaaraba saqaafiya boobu, mën nga cee def approche politique. Lii bëgg la mbiree muy politique bi fi ne, boo demoon ci xasida Sëñ Tuubaa am na noo ko mën a dégloo jànge ko, da nga cay génn. Kenn du la rey coow lu bari, kenn du metti sa bopp, kenn du la fatt. Sëriñ Saliou Mbacké firi woon ko ci baat yu gàtt radiyallahu anhu. Sëriñ Saliou waxoon ne kat di sa law day politique di weesu wut ñaar rek, bëgg falu ak bañ a folliku, bëgg falu ak bañ a folliku. Lu coow li bari bari rek du génn ñaar yooyu. Ñi bëgg falu dañuy def lu ne, danañ saaga, danañ xuloo, danañ xasate, bëgg falu rek. Bu ñu faloo kenn dootu leen dégg. Ñi xas falu dañuy def lu ne ci àdduna pour des ci nguur gi. Mais sa law di sa law politique di mu gudd mu gàtt weesu ñaar yi rek. Xam ne kon kooku firi na ko muy lu leer nañ loo xam ne boo ci jàpp te mën koo saraa nag. Xam nga moom ay waxam da koy tënk waaye lépp nga ci biir. Waaye may wax ne science politique li muy rëy rëy, li muy bari bari, weesuwul lii. Méthode yeeg programme yeeg nangam nangam fii yeeg méthodologie yeeg propagande ak fii la xar yi jaar ak campagne ak léegi la dara, bëgg a falu rek. Ña cee ngóor ga itam dara luñ coow li bari ak lu ñu mën a xuppaat, lu ñu mën a def lii naa fi defal lii, su ngeen ma falaatee, su ngeen ma falaatee, bëgg a faluwaat rek. Donc bëgg a faloo bañ a faliku rek. Te Loolu mën nga ca xasida yi mën na laa orienté noo xam ne dootoo ci waaroo. Waaw, da nga fexe ba xam la ngay def, xam la ngay wax. Mën nga cee def muqaaraba wala ñuy wax approche didactique wala samaa yi, mooy li ñuy def xasida yi ñuy jàng di ko dégg muy neex. Loolu benn aspect la ci xasida yi, waaye du lépp. Yii ma la wax yëpp mën nga ko ci génne ba noppi nag di ko déglu muy neex ci sa xol. Léeg-léeg nga daanu jooy te loo xam ne lay jooyloo, ndax dina wóor ne xasida bu ñu koy jàng fi ni moment bi ñu koy jàng, boo ko dégloo dëgg da ngay mel da nga détaché wu ci àdduna. Dootoo am looy xalaat, dootoo am stress, dootoo am looy xalaat, dootoo da ngay doo def bokk. Dañuy gis ñu ko jàng bi ak kenn jóg mbëkk poto bi du ko yëg, wala mu mbëkk miir bi du ko yëg, la koy mbëkk loo xamu ko, wala ñu teg sa talago yu bax fi mu jóg naan ko te du xam lu mu doon, wala jëlu jot di dóor boppam. Lu tax mu koy def te xamul li muy wax sax? Parce que leer gi ci nekk moo lay dugg, leer a ci nekk la sëñ bi dëxëñ goo xam ne kenn xamul lu mu doon. Loolu rek boo ci doon dem, ñu bari nag loolu leen daane. Waaye nag bul jàpp ne loolu rek mooy xasida yi, loolu ci la, waaye leneen a ngi ci. Waaw, sëriñ bi day lépp moo tax. Ndax loolu ngeen dégg ne ba mu jógee Mbàkke Bari dem, suñu borom feeñu ko ne ko: "Loo bëgg sa Ahmadu?" Mu ne ko: "Lépp." Mu ne ko nag: "Jox na la lépp." Moo tax lépp nekk ci. Waaw, kon moo tax muqaaraba samaa yi boobu nekk ci. Approche non violence, li ñuy wax non violence, nga xam ne léeg-léeg nga dégg ñu koy coow di tudde ay Gandhi ak Martin Luther King ak ñeneen ak ñeneen, naan dañu doon xeex tubaab bi te duñ ci boole violence. Loolu Sëñ Tuubaa leen ci raw. Sëñ Tuubaa daana wax ne sama yoon rey mellentaan bokku ci. Mellentaan mi nga xam amul benn njëriñ, dégg ngeen xisa yooyu ñu ci nettali, mellentaan yi ko daan sam wala fel yi du ko faxas. Xarum tabaski mus ko rey. Bi mu nekkee ci àll ba, nga xam ne amul lu mu doon tabaski zaahir, bi mu ñëwee lépp lépp ne gadd itam mus koo laal. Amul xol bu mu ko dañ koy da koy digal nit kay mu def ko ci turam, waaye yërmandeem mënta dékk loolu. Nga xam léppam ak yërmande la. Soxna Fat Ja mii ci nga xam ci zaahir waa këram yi moo ci njëkk feeñ, radiyallahu anha. Dama leen fàttali nettali bi ñu nekkee Daaru Salaam, dañ ko sancaloon kër goo xam ne dafa bari ay mellentaan. Ngeen baal ma ci waxee, waaye nettali histoire la bu am. Booba ñun bu ñëwee dañu ñëw ci soxna si, mu dañuy jox ay woggi wuul ak xam nga tut tànk yooyu day baax ci daara ji booba, ay woggi wuul ak ay muuraake yu sew sewaan yooyu baax ci mbuso bii. Kër gi bari ay mellentaan, daana wax ne na ngeen for mellentaan yi dajee leen, waaye bu ngeen da ngeen dem ba génn dëkk bi te bu ngeen leen sànni ci naaj wi, ndax woroomi bakkan lañ, da ngeen sànni ci kër gu sedd. Kooka leeru Sëñ Tuubaa loolu muy wax, Sëñ Tuubaa la ko jàngee, ndax mooy taawu sëriñ bi. Pour nga xam ak non violence am digganteem ak tubaab yi, bi mu ñëwee ni ma ko nettalee Maam Thierno, da ngeen dégg ko, da ko ne Ibrahima dafa ngeen sant Yàlla. Fi ñu demoon de ñëw nañu, dem nañu ba dellu si, te nun bi noon bi jéem na lu ne waaye néewu na on. Noon bi jéem na lu ne waaye néewu na on. Waaw, lépp luy faagaagal nit wala luy métti nit rek noon bi def na ko. La ca gën a kéemaane mooy kuñ teg ci bit lu mat 5 at ci Mayombe, nga xam ne àllu Gabon boobu ni mu humide ak taw bi ak godd yi, jaan yi, gës gi, mellantaan yi, jiit yi, lépp nga nekk ci biti 5 at, nga xam ne bu dee mos dara wala mu ko kii ñax mi lay for di ko nu mu tuddati, nga xam ne boo ko nettali sax léegi fii yëf yi jaxasoo. 5 at mu nekk ko foofu te mosul ne on, ndax jaayante ba loolu caa bokk. Doo ne on, doo ne fu ngeen ma jëmee, du ngeen ma lu ngeen ceeg ngeen ko dégg ci contrat Daaru Xudoos bu siiw booba. Kon kooku ak noo te mu teewut loolu lépp nag ñu nekk ca fetal ko. Maa ax jëla al sulasa al asharata wa sulasa, bañ ko tëgg ca poto ba di leen gay feu fetal leen. Loolu fi lañ mën a yem. Gas pax mu xóot dul ko ci suul kooku bu doon nit kenn waxatu ko, ndax xelu nit li mën a xam mooy xanaa nga mën ngaa fetal sax da nga tul, waaye gas suul moom kooku bu doon nit kenn xamul lu mu doon. Takk kooku yu diis dugal ko ci gaal dem ba ci biir Atlantique ba nga bëmax ko. Nga xam commandant ba ko doon def moom def ne moo ko yóbbul boppam, moom kii de kenn doyu ko ci, takk ko yu diis dugal ci laajoo ba ci digg géej gi bu bëmaxal ko boppam. Mais cette fois-ci moom c'est fini, moom kii nag moom bi mu dawalee gaalam ba ñëw fi la fekk sëñ bi ci tefes gi. Ñu ne ko ah yow kat ka nga yóbbu woon ma nga fee di bind. Mu ne non, c'est pas possible. Ñu ne ko ma nga nee de, ma nga fee de. Mu ne maa ko takkal sama bopp, maa ko yóbbu, maa ko bëmax. Ñu ne ko ah xaw ma loo ko defal, waaye ma nga fay bind. Nga xam ne tubaab boobu ne dafa xaru, parce que moom mënta dégg loolu. Fuur dugal ko ci fuur boo xam ne moom ku ko jege sax yow di bëgg a say, waxuma laa ñu dugal la ci. Mu jële fa ab sedd far julli ci géej te Yàlla rek tax. Julli géej goo xam ne am na ku ma nettali ko xam ci làmmiñ sëñ bi da ko jëlee. Nee na sëñ bi da ko nettali yoonu géej gépp, bokk na ci la mu ko wax ne ko ba mu àggee ci julli géej gi ne ko ni ñu ko déggee, ne ko ah Mbàkke xanaa wax ji bari ci géej, mu ne ko du dara nag, ba ma koy def léemuwuma dara, jànguma dara, tudd mu wenn tur Yàlla, damaa xam ne rek sama bakkan jërlu moom faat waxtu Yàlla suñu borom, Yàlla fekk ma ca teraanga jooja. Waaye moom weesu na fu muy wanee ay karaama, surtout ba muy dem foofu nga xam ne luy xut bu sama nag li weesu na ko, beneen daraja la lu wuti waaye du lu yooyu. Nee na ba muy sànni der bi di dem ci géej gi, bu ca bakkanam yemoon sax baax na, Xam ne nag waxtu yi war na ko julli, muxtaar mi jeex na ba daruri bi bëgg génn, bakkanam jëralu ko faat ko. Kon na sànni gi fekk ko ci géej gi, bu ci des des ca mu yem foofu, mu xam ne suñu borom xam ne julli gi jaral na ko loolu. Far Yàlla indil ko teraanga yi. Nee na bi dara jàng ko, lii mu wut dara, ñaanut dara, waxut wenn tur Yàlla. Am na ñoo xam ne bu ñu amoon loolu tey kenn du dégg. Waaw, li leen benn mbokk di wax ne waxuma la géej ak dex, waaye piscine rek ku ci jéem a julli ñu sóore la. Piscine rek. Waaw, teewul ñu ngi bëgg rek wax ju dul jeex, taalal la ju dul jeex yoo xam ne Yàlla xam doy na. Waaw, dañoo yar rek du ñuy wax ak a bàkk, waaye li ñu xam bu ñu ko doon wax àdduna tukki. Nee naa la ñi nga xam ne dañu doon wax ne bu ñu doon bootlu ay tubaab, man de Yàlla na ma Yàlla dajale tubaab bu woyof. Kooku xam nga ne xalaatu tubaab bi ko wax ma ci teg baat. Te tey coow laa ngi ne ku ne coow ndax xéewal gee bari. Ku ne til til li coow di duufal sa mbir. Waaye ba muy metti ku ne xamoon nga la xew. Lii ñu màggal Saint-Louis barki démb, ba ñu leen di convoqué 84 ñi fa convoqué woon ak sëriñ bi, xam nañ leen, am na lu ñu ci bind ak lu ñu wax lépp xam nañ ko, archive yaa ngi fi. Bu ñu ko waxoon tey àdduna tukki. Waaw, léegi waaye nag dañ, waaye malgré loolu lépp nag, li may bëgg ci la honte bi, la non violence dafa wax ne ba mu ñëwee jéggal na leen. Afawtu anil aadaai turran li wajhi man nafaahum li gayri sarmadan lastu adfa'u. Jéggal naa noonu yépp. Te dañ ko jaxasee moom, jotut ak ñoom dara. Jaxase ko, tappale ko, naafeq ko, bind ci lu mu waxut, wax loo ko ba fitna ju jëpp fekk ko ca. Te fekk na moom boobu loolu ne woon siiw, ndax ci la mën a liggéey Yàlla ba am li mu bëgg. Te dégg ngeen fii Sëñ Abdou Lahad radiyallahu anhu wax ne bi muy liggéeyal Yàlla di ñaan, amutoon sax ko taxaw ci côté naan, wetam naan amiin. Kon yëfi liggéey bi ak jaamu Yàlla gi ak xéewal gi lépp Sëñ Tuubaa ko liggéey, kenn du ci dara. Sëriñ Fallu daan wax fii ngeen dégg, woote ne fii ñu dégg benn ayit ne bàyyi leen li ñuy def, ku nekk ne ballaw fi bara naan mënum lëm, te kenn du fi dara, lépp borom baraag bi. Lépp borom, bañoon nag mu daaw ko tudd sax, borom baraag bi lay wax, ndax booba jumaa ji dañ ko doon liggéey, barabu sëñ bi ñu muure ko ab baraag ngir bañ ciment bi ak kii di dal ci pavillon bi. Moo tax bañ ko tudd moom itam, maa wax borom baraag bi. Daana wax ne bàyyi leen ngeen ne balloo fi barab, ku ne naa mënum lëm te kenn du fi dara, lépp borom baraag bi. Sëñ Abdou Lahad firi ko muy jenn wax ji, ba may toog di ñaan amutoon kenn ku taxaw ci wetam naan amiin. Léegi kay la yëfi neex, ku ne waaye lii kii laa, lii laa la sama maam ni sama maam, waaye dara. Maam yu bare ñi kees ndaw ko ndaayee yem ak yi, dañu woon siiwa dund rek, ne siiwa am jàmm ak tubaab bi, ne siiwa lu yóbbu seen kër. Léegi nag ñaan gi nangu na, xéewal gi bari na ba kenn xamatul ku la mën. Ci loolu nag moo tax café bi bari, café bi ci biir ak café bi ci biti. Loolu nag la ñu war a bàyyi xel, dellu suñ bopp wax, dégg ngeen lii sëñ bi wax ak ni mu xamlee boppam. Ku ngeen dégg muy wax wala muy woote te waxu leen lii, nañ jaamu ji Yàlla, nañ liggéey, nañ am tawxiid, nañ am ihsaan, nañ am tasawuf, nañ sellal, te li ñuy def Yàlla tax. Ku leen wax lu dul loolu rek boppam leen di leen bëgg a jariñoo, waaye bëgg leen a jariñ. Ndax sëñ bi waxu ko, waxluwu ko, njabootam gi fi nekkoon waxuñu ko, waxluwuñu ko, te ñoo gën ñëpp. Kenn mësu ci dégg la ko daanaka Cheikh Abdoul Moustapha ba ci sëñ Saliou mi fi mujj dem ak Cheikh Mor ak seen mag yeeg seen rakk yi fi jaar yëpp, kenn mësu ci dégg kuy woote jëmale ci sa bopp. Sëriñ bi la ñuy wax rek, bañ nañ ko bu ñu ko tudd sax sëñ bi la ñuy wax, wala borom baraag bi, wala moom mii. Sëriñ Saliou mi fi mujj nga xam ñun ñëpp xam nañ ko, radiyallahu, Yàlla ñu Yàlla taas ci barkeem. Dégg ngeen dem daan waxee, wax gi daawul gudd, lu dul islam awma ci defar, awma ci yàq. Te islam mooy sëriñ bi, mooy liggéey sëñ ko, wala islaamu diini yi sëñ bi wax. Kon nag loolu moom mission mooy sàmm islam bi, sàmm ci ñu nekk ci. Te dana wax ne yoonu murit du yoonu demal mu ñëw, du yoonu maa ngi dem ñëwal, yoonu ànd nañ ànd dem la. Leneen lu ñu la fi mën a wax ak lu ñu la fi mën a woote ak ku ko mën a woote, nu mu ko mën a wootee rek, te waxu la lii, waxu la diine, waxul jaamu Yàlla, waxul jàngal alxuraan, waxul màggal yonante bi, waxul màggal say bokk, say waajur, man da lay nax, da laa bëgg a jëriñoo waaye bëggul la jëriñ. Ndax waa kër sëriñ bi ci loolu lañ nekkoon, te ñooñu gën a jege sëñ bi, ñooñu gën a xam sëñ bi, ndax ñooy sëñ bi. Ku fekkewut sëñ Tuubaa, fekkewut Cheikh Moustapha, fekkewut Cheikh Balla, ñu ci ëpp ñun fekk nañ Sëñ Saliou barki démb rek. Te damay wax ne ñoom Yàlla dina defar, defar ba seen jëmm day message. Nga xam bu ñu waxut sax rek ñu ngi defal message. Dafa am benn tubaab, ndeysaan, ci ni ñu doy waar rek, ñu am fu ñu tase, ñuy waxtaan nag ba am ko ne kii daal ci kër sëñ bi la bokk, nangam nangam. Ab tubaab jàngalekat la. Mu ne ma ab yéefar nga xam gëmul dara, day wax sama athée la. Suñu chrétien sax dara, athée la boo xam ne gëmul Yàlla lay wax. Ma ne ko ah baax na, da nga dem ba xam ne da nga mës a gëm Yàlla. Da ngaa nekk li nga toll ab diggante rek. Mu ne non, non, c'est pas un moment, nanga mu ci laa nekk. Mu ne ko baax na, da nga gëm Yàlla. Mu ne ma, ñu koy wax nag, mu ne waaw, ngeen ne kii ci famille Cheikh Bamba la bokk. Mu ne comme lu mu bokk ak kii ñëw Marseille, sëñ Mourtala la bëgg a wax. Parce que dafa mos gis sëñ Mourtala Marseille nee na ci gaar bi, mu muur noonu mu daan def. Mu ne ma, waaye li ma bëgg a wax rek mooy commentaire bu ca def. Mu ne ma comme lu mu bokk ak kii ñëw Marseille te yor turban bi blanc, kaala gu weex gi. Ñu ne ko kooku ne moo waajuram ñoo bokk, waajuram la. Mu ne ah oui, kooku de buñ ko kooku gis rek da nga yëg ni am na dara. En le voyant rek, on sent qu'il a quelque chose. Waaw, te ab yéefar la koy wax rek. Mu ne sëñ Mourtala boo ko gisee rek da ngay xam ne am na lu mu yor.
Quelque chose, mu ne ko beaucoup de choses la yor sax, lu bari la yor sax, du quelque chose rek, lu bare bare bare. Li ma bëgg a wax rek mooy ñoom ak sëriñ bi dañoo defaroo defaru mata mat ba seen jëmm message la. Boo leen gisee rek da ngay defarwaat, duñu la wax dara. Sëñ Saliou li ñu ko daan gis ci lalam yi mu daan toog, boo ñëwoon fekkee moom la nga toog ci du la wax dara, waaye sa jéeméeri xel xalaatu boo fa demee ak loo mën di sol, boo demee da ngay tiit, ndax la nga ko fekk mu sol ak fa nga ko fekk mu toog ak ni mu toll, da ngay tiit yow sa bopp. Te loola message la. Yow booy am mbubb mu set ba muy baax moo tax nga fekk mu sol loo xam def tànki neen taxaw ci toog ci suuf, wala mu def tànki neen, wala sol mbubb moo xam ne yow da ngay tiit boo dee borom xel. Dama ko mos a fekk benn bis radiyallahu anhu di ko siyaare, ñëw fekk mu taxaw ci naaj wi. Man dama taxaw ci naaj wi rek nag, mu daal nañ ma indil nag sijaare tegal ma ko, mu ne ko ah ëpp naa def sëñ bi, kon àdduna tukki ëpp naa def man kii bu ma taxawtu ci naaj wi kay ngay xanaa damay sant ci toog gi ma toog ci suuf. Mu ne yii sa la naaj wi de maa ko ci jublu, naaj wi maa ko ci jublu. Xam ne seen yar, seen yarin ak seen doxalin, ñooñu nag ñoo war na woote, ñoo waroon tëggu, ndax ñoo waral lépp. Waaye kenn mësu cee woote mbaa nga tëggu ci mbaa nga xëcc lu dul defar nañ jëm leen ci Yàlla. Bu ñu waxul dara sax, boo leen gisee rek message la. Kala so Maamu Mbàkke goo xam ne nga ñëw sañse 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 ba mu mel ne mannequin, waaw, nga xam ne ku la gisee ne mannequin buy défilé nga, kooku looy mën a wax nit ñi dëgg la. Sëriñ Tuubaa mi war lépp, gis ngeen li mu daan sol, perkaal ak mbubb yu woyof yu gàtt yu cëkk, ngeen bal ma ci waxee bi, te moo war a mbubb yu guddi yi. Moo tax damay wax ne suñu mbokk yi nga xam ne lii mooy lii këfi ci biir, ma ci tàmbali, bokk na ci liy këfi ci biti, li ñuy bëgg a reyee ki wax mooy mbubb yu jëkk yi. Sunna da ngay dox mbubb mu gàtt nanga am nag. Sëriñ Tuubaa xool li mu daan sol ci tànk yi, ci wóom yi la yem daanaka, te moo waral mbubb yëpp. Kon ñun suñu sëriñ ba mu cëkkalee mbubb yàgg na, booba ñi ñëpp seeni baay ak seeni sëriñ juddaguñ. Cëkk na mbubb mu cëkk na bu yàgg, sikkim bu gudd na bu yàgg. Waaw, ñun waaru nañ bu yàgg, dootuñu. Sikkim bi dañoo wax ne radiyallahu anhu moom sëriñ bi daf ko daan guddal ba di ko lem. Bu ngeen gisee muuru gi muy def, daana sole mbaxanaa gi bu njëkk, mais bi mu ñibbisee dafa mujj di muuru. Nga xam ne dañuy wax ne muuru gi sikkim bi da ko daan lem, door cee muuru. Àggoon ci alxuraan foo xam daana def léeg-léeg, du toujours nag, waaye léeg-léeg ay kaamil lay teg ci bopp bi. Léeg-léeg sax ngeen gis muuraayam goo xam da nga xam ne lii du kawar kese, kaamil lay teg ci bopp bi, te kaamil ci dënn bi, te kaamil ci gannaaw gi, yor kaamil di tari boole ci. Xam ne kooku fa mu teg alxuraan kenn xamul lu mu doon. Noonu mu tegee alxuraan nag, nooy ñëw ne yow doo mokk, doo wormaal alxuraan, da ngay wormaal leneen. Sëñ bi fi mu tegoon alxuraan, te xam ne ci yonent bi la jógee, waxee suñu borom, ci moom rek li mës a déggee ku ñuy jox kaamil nga teg ko ci dënn bi ne ni ko nii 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 la wàcce woon, wala barab sàngam de bu ñu ko seetaatoon, te boo ko mosaan def, bu ñu seetee barab bu war rek fekk ne am na yàq bu fa nekk ñu war a defar. Dégg ngeen Sëñ Abdou Lahad nettali ko ci kaset yi ni diw xam naa dëkk ba mu dëkk ak turam ko santam ak dëkk ba mu dëkk. Bu mu ko joxee kaamil ba mu ko teg ci dënnam, da ko ne waaw, sa kaamil bi de wow na koŋ, waaye bu doon fariqan kaddabtum ci ca Baqara rek nga fàddee shadda. Dégg ngeen lam ci teg, wallahi alazim bañ ko ubbee ne ko sëñ Mbàkke da ngaa baax waaye jërut giñ li nga wax gëm nañ ko. Wallahi alazim bañ ko ubbee dañ ko noonu lañ ko fekkee, fariqan kaddabtum ci ca Baqara la fàddee shadda. Kuy examiner ci waxin ngeen kuy seete wowu téere di ko teg seen di déglu, kenn mësu ko déglu ci àdduna. Noonu mu tegoon alxuraan, yow noo ñëw ne ko yow taalibe nga te doo teg fenn alxuraan. Noonu ko ak ruwam jaralee mu dem ci géej gi sànni fab deram wàcc fekki ko, xanaa julli loo ko jaral? Doo ne da nga yem ci téere sangam wala xasiida sangam doo julli wala doo jàng alxuraan ak fa mu tegoon alxuraan. Donte yow mënoo julli ci piscine sax, yaa ngi mën a yem, mënoo julli ci piscine sax, waaye da nga jéem xanaa ci sijaada yi boog wala basang yi. Kenn julli wuluñ ci piscine ñun, te xam nga bu dee woon ku mu gëm na nga julli ci géej, kon tey coow li dana bari, ndax ñu bari kon fa la ñuy jëm, ndax danañ julli bu joxee ndigal li ñu def ko, waaye nag ak yërmande ak baaxam tax jox ko. Alxuraan na mu ko daan def, buñ ko mënut tam ñu góorgóorlu ci. Bañ na ko wacce wérdul maaxuus te ca daf bokk charte yi da nga jàng alxuraan par bis, doora ko jëlal benn bis kan jaan néew da nga jàng ñaari is ba genn wàll soo mokkul alxuraan, wala soo ko mënul lool lu mu néew néew da nga jàng dara ci alxuraan. Kooku kay fonkam fonk alxuraan ak ni ñu daan teral nit alxuraan. Danaa koy wax ne am na lu ñu fi def barki daaw jéeg ci màggal gi, ci la ñuy profité ndokkeel suñu rakk, suñu xarit Sëñ Mouhamadou Bachir mi jiite màggal gi, comité d'organisation màggal. Kaamil bi mu bind benn jataay, loolu mosut am ci histoire. Te defe naa ne daayira étudiants yi Hizbut Tarqiyyah defaat nañ ko ñoom itam ci stade ba. Loolu si waa Kër Sëñ Tuubaa rek ko am. Li gën a jafe sax mooy bind kaamil ci ay weer bu wow moo jë njëkk a jafe. Am na kilifa gu mag, du ma tudd turam ngir war ma, nee nañ ma dafa ne dañ ma ne ko ma nett ne dafa xëyee fa mu dëkk, te kilifa gu mag la fa mu dëkk, damay ko bañ a tudd, ñëw ko Sëñ Chouaïb radiyallahu anhu, dafa bëgg kaamil loxo. Fekk am koo xam ne doom la ci Sëñ Chouaïb bind kaamil boobu di ko indi, du doom direct sax, waaye doom la ci moom daal, ci askan wi laa bëgg a wax. Bindal Sëñ Chouaïb ab kaamil di ko indi, te yëgoo wut ak sëriñ bi. Bi mu ñëwee nuyoo, toog tuuti, ñu ne ko diw de mooy nuyoo, doo diw Mbàkke, mu ne na ñëw. Bi mu ñëwee nekk kooku dana indil Sëñ Chouaïb ab kaamil. Ah, sëñ bi ne ko man de yéemati na seen mbir, gannaaw siyaare bi ak dox mbokk yi de Mbàkke lii ma indi woon kaamilu loxo laa bëggoon dégg. Mu ne ko ah, sama doom jii de ko indi, te wóor na ma ne kaamilam bi wow na.
Mu ne ko li ma la bëgg a xamal nag sëñ bi, man fee ma dëkk doo dégg mukk kaamil loxo bu wow bu fa jógee. Te dëkk bu rëy la buy tëggoo ko cëpp cëpp fi mu ne ci dëkk bi, bu ñu ko tuddoon rek mu si waaw. Fii ñaata kaamil ngeen bind xale yi ak dëkk bi ñaata kaamil lañ fi bind par bis, góor ñi jigéen ñi bind kaamil. Donc dama leen bëgg pour ñu xam ne rek ki ñu am kenn du moom. Ñaata kaamil lañ fi bind ak ñaata kaamil lañ fi mokkal? Mu ne ko man dëkk ba ma dëkk te kooku kat kilifa gu mag la, doo fa gis kaamil bu wow, kaamil loxo bu fa jógee, waxuma laa bu wow nag. Kon nga xam ne kon côté boo ko xool rek sëriñ bi léppam kéemaan la. Loolu ko sëriñ Moussa Ka wax rek, sëriñ bi cam loo ko xiyaas mu yées ko, te moom place boo ko fi teg mu fees ko. Foo ko fi teg rek mu fees ko, aspect boo ko xoolee rek mu fees ko. Kon dañ cee war a ngoy te jàpp ko, te xam lim digle ak lim nekkoon ak njabootam bi li ñu nekkoon ak mag ñu baax ñu defoon li ñu nekkoon. Te dëgër kë nga ne ko sëñ Modou Mamoun waxee, yor jikkoy ëkk, kenn bañ ñoo këf. Kenn bañ ñoo këf ci biir, kenn bañ ñoo këf ci bitti. Biir bi ni ñuy këfe rek mooy woote bu bari ak facilité, yombal. Lii mi lii la ma laa, ku ma gis lii, ku ma wax lii laa, ku ma taf li nga def lii, ku ma def lii laa, te lu ci bari dara woote rek. Ku ci bari ñu koy wax xamuñu lu ñu reere biig. Dëgër fit rek ak xam nit ñi dañoo bëgg lu bizarre ak spectacle. Leen bal waxee wala en général ñun africain dañoo bëgg lu bizarre ak lu spectacle. Lu xotti baax, coow, yëngu du bari, yëngu bu bari te du dara. Dañuy wax ne bërigo bu fees du bari yëngu. Dafa am benn mbokk ci beneen tarixa la bokk, nee dafa ñëw benn bis muy siyaare gi Sëñ Saliou ci màggal, guddi màggal. Xam nga guddi màggal dëkk bi, bu ñu suba la màggal, dëkk bi ni muy yëngoo, délégation yeeg ñi ñëw, nee na mu fekk Sëñ Saliou heure wirdam jot, mu toog ci ak gong, def bopp ne jublu penku, yor kurus. Dëkk baa ngi til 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 riir gi, mu ne teg def li muy def ba noppi. Waa ji ñëw nuyoo, mu ne ko nii, ñu dalal ko tappi mu toog ba mu def li muy def ba noppi. Waaye yéene ko de waxuma dara de, waaye ko xamutoon dara ci noo mel, waaye ku la gis ak dal gi nga ànd ak teg nga akal rek xam ne yooyu borom jamono. Mu ne ko dëkk bi ni mu yëngoo ak rëg-rëg ji ku mu jëm si ci yow te jaan na xewaloo jaaxalul la, xamul ba xam ne ndikki yàqul dara ci la nga daan def. Mu ne ko sallaaw ji dañoo nekk ci li ñu war a nekk rek de. Waaw, dañoo nekk ci li ñu war a nekk rek. Kooka mënoon naa woote te lu mu waxoon ñu gëm ko. Bu ne woon biig aras laa fanaan juróom yoon, yóbbal na million nit nangam nangam, ñu gëm ko. Kenn du ko sikki sàkk, waaye mosu ko wax te mën na ko bu wér a wér, waaye du ko wax. Kon dañoo war a yeewu ci loolu te xam ne ñoom ñu ko mën àgg fa mosuñu ko woote. Waaw, woote bitti bi moom xaalis la. Lu coow li bari bari rek xaalis a koy waral. Da ngay ñëw daal ñu tabaxal la jàkka, tabaxal la centre, waaye nag da ngay cëkkal sa mbubb, sëqal sa sikkim, bu ñu jullee nga julli, bu ñu waree nga woor, lépp nga ne bidaa la. Istixfaar bidaa la, salaatu ala nabi bidaa la, ñaan bidaa la, kurus bidaa la, lépp bidaa la. Jàngal nit ku faatu alxuraan bidaa, lépp bidaa rek, bu ko defee ñu financé la. Te ñun lu ñuy def kenn du ca wax. Ñun ay buur lañ, dañuy yor suñu réew di fecc. Sëriñ bu ñu fi gisoon télévision ngay fecc àdduna tukki. Da nga gis ka nga xam ne mooy jiite réew ma, nga gis ko mu yor jaasi di fecc, kenn du wax. Kenn ñi mu tax, parce que boo wax ñu dagg financement bi. Sikkim bi foog nga koy guddal, ndax boo ko bàyyee ñu, boo ko watee ñu ne ah yow kat da ngay bëgg murtad, génne mille bi dagg financement bi, nga ne kon nañu ko bàyyi. Mais su financement bi tardé woon da nga wattu sikkim. Waaw, mbubb mi li muy gàtt gàtt fi mu ne bu da ngay gàttal rek pour bëgg financement, bu ñu la photo nga kii la nga gàttal mbubb mi. Am naa fi ñu ma xam fii ci dëkk bi, dañu leen financé ñu tabax jàkka. Du ma tudd tur ngir war ma, waaye su ma waxee histoire bi rek ñu bari du ñàkk ñu xam ko. Dañu leen financé ñu tabax jàkka ci dëkk bi, bëgg inauguration bu xumb boobu sëñ Saliou ngi fi ak sëñ Mourtala radiyallahu anhu. Ñu dem jég sëñ Mourtala jëli ko mu ñëw ba ci bunt ba, ñu filmer ko, dem wax ko sëñ Saliou radiyallahu anhu, mu jox leen imam na ko diw ubbi. Ñu sëñ Saliou bu joxee ndigal nañu ubbi jumaa sàngam day fees dell. Ñu ñëw film mbooloo mi julli ci gannaaw sëñ booba, nga xam dafa ñëw ci doomu sëñ Saliou, ñëw ci turam, filmer ko. Bi ñu demee ñoom borom ñoo ñuy wax nañ fee lañ bokk sunna yi, ñu def montage, def suñ julli bopp ca kanam, nekk ci kanam, monté mbooloo mi ci gannaaw, parce que ñoo ngi koy bëgg a yónni ci ñeneen financé pour wane ne am nañ mbooloo, pour nga xam ne li ñuy wax du dëgg ci ñoom. Waaw, te kooka ba bañ déggatu financement yi, kenn déggatu ko. Donc li ñuy def Yàlla taxut. Li ñuy wax irtizaaq la ñuy def, mercenariat la rek. Da nga jaay sa ngor, saaga li fi nekkoon, ñu financé la. Boo ko nangoo rek ñu financé la. Moo tax li ñuy wax rek mooy da ngay nekk ci la, defe naa ne Cheikh Machari la ko wax wala kenn ci mag ñooñi, ni mali bi Bagdad shawqun la ila fasi, lakin ila jolofin qad bi'tu anfasi. Man daal ay Bagdad ak ay Faas ak yooyu baax na, waaye nag awma ci soxla. Man Jolof gi ki fi nekk lay wuti. Moom laa jaay sama noo, moom laa jaay sama ruux, te mooy Sëñ Tuubaa bu nekkee Jolof. Te ñooñu kenn réew leen te xamoon nañ ko. Te dëkk yooyu financé, ka ci ëpp lu muy financé, dama koy bañ a tudd, mooy réew mu am Kaaba. Am na jamono ba ñu sonn fii la ñu yónnee Sëñ Tuubaa. Ña fay seeti yonente ba ak ñu baax ña ba ci lettre yaa ngi fi am, du ñàkk sax jigéen ñu ko am, di sàkku ndimbal ki Sëñ Tuubaa, mu ñaanal leen ndax seeti yonente ba fa nekk ñu may leen jàmm. Nguur goo fay door a toog jóge fa ak jàmm ak ñàkk gi ci réew ma. Dégg ngeen xisa bi ba tey, dañ koy baamu rek ngeen jëriñoo ko. Sëñ Tuubaa jox leen alal, jox leen xasiida gu ñu fay jàng, ne da ngeen fa am jàmm.
Nguur googee fay toog, réew mi itam ñàkk dana fa jógee. Réew moom itam, waaye nguur googu fay door toog na jógee guñ fa. Muy gars yi fa nekk fi ñu toll, borom kaala yu xonq yooyu nga xam ne loo wax ñoo ne bidaa la. Te bu ñu jógee dem Côte d'Azur, France, loué hôtel di fa def lu ne, nit ñi xam ko. Lu ne la ñuy def ci hôtel yi Amérique ak France ak Espagne ak yeneen dëkk ñu dul tudd. Te bu ñu jógee kaalawu seen kaala yu xonq, loo def ñoo ne bidaa la. Te am na ci ñoo xam discours sax bu leen ko doon maas ko, mënuñu ko jàng-jàng bu baax. Waaye nag comme am nañ xaalis rek, lu ñu def baax na. Bu ko defee ñun nag ñi nga xam dañoo doyloo sëñ bi, loolu lu këf suñu biir. Danaa nettali fii ci këf googu, am na jamono ku ko doon jéem ci jamono Sëñ Abdou Lahad, xaw ma sànq fee xam de, bi Sëñ Abdou Lahad di defar yokk jumaa ji ak daaray kaamil ji ak université bi ak kër Sëñ Tuubaa gi, am ku fi nekkal am réew mu mag ci réew yooyu këfaate, mës na ñëw Touba ndax contre tasawuf, xam nga ñoom niñu mel rek, contre nañ soufisme ak lu ci aju. Ba mu yàgg mu dégg ne ña ngay def extension yu rëy doy waar Touba, mu ne kenn ci ay xaritam: damaa bëgg daal dem Touba, parce que Touba gi may dégg daal, dégg naa ña ngi fay def yoo xam ne rëy na te ñu mësuñu fa def benn dërëm, dama faa bëgg a dem. Mu ne ko dama xamul nag su ma demee danañ ma recevoir am de. Mu ne ko ah, danañ ma recevoir, ñooñu ñëpp lañu fi nekkal. Wax ko saa boo bëggee ñëw rek na ko yëg. Mu daal di woote ndax bëgg a ñëw seet sëñ bi, sëñ bi ne ko na ñëw fii, ñun këru lislaam la, jullit yëpp lañu fi nekkal. Mu ñëw ci gàttal daal di sëñ bi dalal ko, teral ko, ne ko boole ko ay nit ne dem wëri jumaa ji ak chantier yi mu fiy def, muy yokk jumaa ji, kër sëñ Tuubaa gi, daaray kaamil ak université bi. Mu xool ko dellu si ci ngoon gi bi muy tënk ak sëñ bi di bëgg delloo, sëñ bi ne ko waaw, noo gisee dëkk bi nag? Mu ne ko dëkk bi de sant nañ ci ñëw gi ñu, waaye dañuy rëccu liñ fi yeexe ñëw, waaye dañoo am ñaari yëg-yëg. Yëg-yëg bu njëkk bi mooy mbetteel, yëg-yëg bu ñaareel bi mooy kersa. Mu ne ko mbetteel mi da ko waral mooy daanaa dégg Touba ak li ñu fi réalisé, mais xalaatu moo ne àgg na fii, seen jumaa ji ni mu toll, bu noppi nga ko yokk. Te maa ngi gis ne sa rakk mu xam sa mag Cheikh Mouhamadou Fadal inauguré woon na ko en 63, nga toog ba léegi nga koy yokkaat benn. Yéemoo ci yaa ngi tabax kër Sëñ Touba, mooy kër mag moom gi. Yéemoo ci yaa ngi tabax bibliothèque. Yéemoo ci yaa ngi tabax université. Te mu ne ko mun dëkk réew moom ba dëkk dama koy bañ a tudd, Yàlla may nañu ko mu baree bare te suñu benn dërëm mës a dugg fii. Loolu mooy kersa gi, lii mooy mbetteel mi, lii mooy kersa gi. Mu ne ko ah, yaa ko waxal sa bopp de. Mu ne ko dama la doon ñaan leen nag. Mu ne ko lu mu doon? Mu ne ko dama bëggoon a dabaatal loolu. Ni ma koy dabaatal mooy dama bëgg nga jox ma projet li ngay def ci jumaa ji ak kër Sëñ Tuubaa gi ak daaray kaamil ji ak jumaa ji, ma jox ko suñu njiitu réew. Suñu njiitu réew sama xarit la, te lu ma ko wax ci lu jëm ci diine dana ci taxaw, rawatina fi nga xam mosu fee def dara. Su ma ko joxee ma tabax ko ba mat, ma jox la caabi. Waaye xam nga Sëñ Abdou Lahad ca mat ga ak Sëñ Tuubaa ga, mu ne ko wax nga lu baax, wax nga lu rafet, jërëjëf, waaye man liggéeyu Sëñ Tuubaa du ma ko jox kenn. Dama cay nekk, lu ma am def ca, lu ñu ma jox ma def ca ba mu mat ak jàmm, waaye du ma ko jox kenn. Ndaw ko ndaw yu bari bu ñu leen ko waxoon dañ koy waxuma la, waaye dañ koy gonfale sax far. Dañu ko bàyyee ma defaatal la étude bu gën a kii. Te xam nañ fi ñeneen ñoo ko def moo xam ne ba ñu leen ko waxee dañ ko gonfale. Fu ñu waroon def 1 milliard ñu def fa 5 milliard. Bu ñu ko tabaxee ñu tëq 4 milliards rek mu am fu mu fi tàngaloo café. Te bu ko defoon tam sañ na ko, ndax yëfi bàyyi ko. Bu ko neexoon laaj ko xaalis bu noppi def ko ci ko, ndax moom dëkk moom dëkkam. Waaye gis nga ne bu ne ko man liggéeyu Sëñ Tuubaa duma ko jox kenn, dama cay nekk, lu ma am def ci, lu ma jox ma def ci ba feeg muy mat, waaye duma ko jox kenn. Waaye pour nga xam ne rek këf gi ak jéem a këf gi yàgg na fi, waaye dañ ko doon nangu. Am na jamono yi 67 bi ñu defee guerru arab yi ak Israël, am délégation bu ñëw fii Sëñ Fallu. Dafa amoon Égypte boobu lu ñuy tuddee majlisul islam yi. Ñu def délégation mu ñëw ci dëkk islam yi, nee na dañ leen bëgg a, booba Gamal Abdel Nasser moo nekk Égypte, bari xew lool, bari yëngu lool, dégg nañ Touba nangam ñëw fi. Bi ñëwee nee na ñu ne ko day seet Sëñ Fallu, ne ki ko jiite woon nee na li ko njëkk a waar mooy dafa ñëw fekk Sëñ Fallu couloir yooyu mu daan toog. Xam nga Sëñ Fallu mos a dugg ci tabax, ci ay néegi ñax la nekk ak baraag yi dénk, te baraag bi ci werandaay lay yendu, werandaay baraag bi ak kéem yooyu mu daan toog, piliyaan yi dénk yooyu nga xam ne nee na bi ñëwee fekk mu toog, ñu tegal waa ji benn fauteuil. Dafa defoon ne ki mu toogal xañ na kuy liggéey ci sëñ bi la, protocole bi wala dara, waaye du moom. May ne li ko jaaxal muy ni muy waxe arab. Mu ne ko man de dama doon bëgg a seet ku ñuy wax Mouhamadul Fadal, Cheikh Mouhamadul Fadal, ñu ne mooy cheikhu dëkk bi. Moom laa bëgg a gis, moom la ma suñu président yónni, moo taxoon ma ñëw. Kañ ban heure nga defee ne lay war a génn? Te fekk moom la toogal. Mu ne ko ah, noonu nga wax ne danañ ma koy wooyee. Mu ne ko nag dañ la ko wooyee mooy lan? Mu ne ko waaw, Mouhamadul Fadal nga wax. Waaw, ne mooy jiite dëkk bi, danañ ma koy wooyee de, man mii de la. Waaw, waaye commentaire bu mu jëlee da ko ne kon kat yow yaa dëkk ci nekk baraag yi dénk yi te tabax jumaa ji toll nii. Yow de bu ñu nee kilifa jullit murid yi nga, doo kilifa murid yi, kilifa islam bi nga.
Dëkk ci tabax jumaa gu toll nii ba noppi sa kër gi bantu almet mën na ko def dóom, néegi ñax fi nekk ci baraag ak baraag yi dénk ba bu ñu ne islam fi nekkal nga ñu gëm ko. Waaye dañoo bëggoon nga wax ñu ne luy sa projet loo bëgg ma dem wax ko président mu financé ko. Loolu yàgg na, 67 la. Mu ne ko dara du sama projet du sant borom baraag bi, sant borom baraag bi rek mooy sama projet. Ba muy dem nee na mu jox ko 250 000 ci jamono jooja, ne ko boo demee, mu ne ko non sëriñ bi xanaa comprendre li ma la wax, dama bëgg nga wax ma sa projet lu ngeen bëgg a def ci dëkk bi, xëy na cité wala université wala lu ngeen bëgg a def, ma def ko président mu financé ko, nga ma jox xaalis. Mu ne ko xaalis bi soldat yay xeex ci Sinaay yi da nga leen ko jox ñu jëndee ko café ngoon. Nga xam ne kon waa kër sëñ bi seen lépp message la. Te boobu 67 la gars yi fii jaay ki ay sikkim yu gàtt ak sikkim yu gudd ak boobu juddooguñ, ñu bari juddooguñ, te fekk na boobu ñu essayé fi ba échec. Waaw, kon nga xam ne ñun wërtuñoo waaru, bu ñu dara jommal, bu ñu dara fees suñu bët. La sëñ Fall waxoon waa ji rek te dina bokk ci li muy tëjee, ndax yaa ngi bëgg mi ngi bëgg li ngeen di wax xaabaabal. Dafa am benn mbokk ci te yooyu léegi mu xew, léegi mu xew, jox la tur nga koy wér te xamoo lam laaj lépp. Benn mbokk ñu jox ko tur mu wér ko yëf yi xëj ëpp ko doole, mu dem yoonam, ñëw sëñ Fallu ne ko yàllaa ma yónni ci yow. Waaw, nga xam ñoom niñ defaroo ak niñ talee, ñu ñëw sëñ Fallu yàllaa ma yónni ci yow. Mu ne ko waaw, lu mu wax? Mu ne ko def ne boo demee ne Mouhamadul Fadal, moom waajee wax de, man yow yaa fi nekkal yàlla, yaa fi nekkal yonent bi, lu moom ak ku ko gëm ak ku nekk ci gannaawam na jébbalu ci yow, yaa fi nekkal yàlla ak yonent bi tey fi mu ne. Mu ne ko ah, weddiwu ma la de, waaye boo demee ñel ki la yónni Fallu nee na fekk naa ko am sëriñ, Fallu nee na fekk naa ko am sëriñ, muy sëñ Tuubaa mi. Donc nga xam ne kon këf yéeg coow li ci bari yàgg na fi. Waaw, façon bu ne danañ ko dikki, waaye ñun nañ mel, nañ yor melew ëkk, xam li ñu am lu mu doon, xam fi ñu ko wéer mooy fan, xam ki ñu àndal mooy kan ak li ko taxoon a jóg. Sëriñ Tuubaa bind na li tax mu bëggoon Daaru Salaam ak Touba mooy mu gënal ko ci dëkk yi, di dëkk boo xam ne sanc ko ngir dekkal gentu maamam, sanc ko ngir ñu koy bayal tool, sanc ko ngir commerce, da ko sanc rek ngir jaamu yàlla ak liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li ibadatillahi wa xidmati rasulihi sallallahu alayhi wa sallam, jaamu yàlla ak liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te wax gis nga mooy li wax ci taarif bi, définition bi mu xam ne boppam na nga ko waxee, darajati kawni ya abdallahi xadima abdihi ibni abdillahi, nekk jaamu yàlla buy liggéeyal Yonent bi. Te liggéey googu nag mooy Sëriñ Mouhamadou Lamine Diop wax na ko ne mooy di ko salaatu sitta bi matxi sitta tatihi batta maa tisaay, mooy da nga koy tagg juróom benn weer, di julli ci moom juróom benn weer, di ko roy gën ja rafet roy. Waaw, te wax naa fii léegi ne matx bu ñu koy wax Yonent bi dafa xotti baax, mais risaala waroon doon, mais comme mi ngi dund, mi ngi ci maanaa, moo tax dañ koy tagge. Tagg gi da koy yéegi, tagg gi du rek wax baax baax Yonent bi ak wane ne modèle la, da ciy duglu ak jaamu yàlla. Yow mi koy jàng ak di ko déglu nga ci yéegaale. Man ñu ko Sëñ Tuubaa li ngeen di wax instrumentalisé, ni mu ko fonction bi mu ko jox lu kenn mësut a fekk. Xam nga wax lu baax ci Yonent bi yàgg na fi, tagg ko yàgg na fi, waaye nag def ko muy ak jaamu yàlla ba yéegi ki koy jàng, ki koy dégg ak ki ko fekkee, kooku kenn mu fekku Sëñ Tuubaa. Madxu rasulillahi rabba kulli, sama lépp la yokk, wa sarmadan jaala kusran kulli, sama lu tuuti woon lu ne baril na ko. Madxu rasulillahi xaadali rabaax, lu ne wax na ko ci tagg Yonent bi sax. Julli gi lu ne wax na ko ci, te julli gi ak ndigal la, ndigal la loo xam ne yàlla moo ko, mooy seul ndigal loo xam ne ci islaam wala ci diine yàlla joxe na ko ba noppi nekk ci ak moom malaayika yi. Leneen ndigal lu mu doon lu nekk rek yàlla da koy digle bàyyi ñu koy def ñun ñoo malaayika yi ak ñi mu ko digal. Mais salaatu ala nabi moom dañu inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, kon nag yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Man yàlla mag sama malaayika yi dañuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kon yéen ñi gëm julli leen ci moom. Moo tax Sëñ Tuubaa lu muy def julli ci yonent bi, julli ci yonent bi la jiital. Moo tax mu dugal ko muy élément essentiel ci xidma bi, di ko tagg, di julli ci moom mi, di ko roy nag, xusnul iqtidaa. Moo tax Sëñ Mat Lamin Jóob nga xam ne ci kàngami sëriñ bi la, dafa wax ne bu ñuy wax kéemaane Sëñ Tuubaa, nee na moom li ko ci gën a yéem du sax li ñuy tuddee ay karaama ak yooyu, ndax Sëñ Tuubaa weesu na fu muy wax yooyu. Jëlal na ñi mu defar, jëlal na li mu bind, li mu bëgg, mais li ko ci gën a yéem mooy ni mu dëppale mbiram ak sunna, ni mu dëppale mbiram ak sunna, nga xam ne sëñ yonent bi daan waxee lay waxee, nam daan toogee lay toogee, na muy defee lay defee, na muy lu ne la na ko yonent daan defee sallallahu alayhi wasallam la koy defee. Te loolu kenn fekkul. Te am na ñoo xam ne aspect boobu amuñu ci soxla. Boo waxee rek ñu ne ah, ñu ne ay taalibe lañ. Waaw, taalibe da ngaa war a am noo war a mel. Sëñ Tuubaa gën a taalibe ñëpp. Foofu lay tëje. Sëñ Tuubaa mi borom yëf yi, dañoo wax ne Sëriñ Bachir Mbacké rek nettali na ko radiyallahu anhu. Xam nga sëriñ bi ni ñu daan def buy jul, buy jàpp, da koy dékkee dara. Ñu ne mu am fu mu jàpp ba noppi, bàyyi fa ndox ma dugg ci biir am lu ñuy def. Bu ñu génnaatee mu romb ne ndox mi toxalaguñ ko, ndox mi nga xam ne am njàpp itam la, mu cay laal di barkeelu.
La ci gën a kéemaane mooy Sëñ Tuubaa nuroo na kenn sax, waaye rawat na nun ndongo yi nga xam ne nu ne la ñuy toogee, moom mosaan toog day jublu xibla. Sëñ Tuubaa fu mu toogee xibla la jublu, dafa ko ci jaayante. Xam nga fi ma jublu kenn xamu ko. Waaw, waaye fi mu ne ñu moom fu mu toog xibla lay jublu. Loolu bokk na ci lim jaayante loo xam ne du toog jubluwul xibla. Bi mu toogee jublu xibla di laal ci njàppit mi, am na ko nekk ci gannaawam. Séen ko ni ah man damay jomme, dafa mel ni sëñ bi day barkeelu ci ndox mi ci njàppitam. Wax ko ci xelam te mi ngi koy séen, wan ko gannaaw, sëñ bi wan ko gannaaw. Waaye bi mu ko leerloo ba xam ne ci ndox mi lay laal, mu daal daw génn dem. Bi sëñ bi toogee mu yàgg mu génn, mu sëñ bi toog mu yàgg mu woote, gaa yi ñëw toog, mu ne diw, xanaa li ma doon def sànq jaaxal na la de. Donc ah Mbacke, la ma gën a jaaxal kay mooy defe naa ne gisoo ma, ndax bi nga koy def yaa ngi ma war gannaaw, man maa ngi sa gannaaw, damaa yër ba xam ne li ngay def, ma rocc ko ndànk dem. Mu ne ko waaw, maa ngi la woon gannaaw de, waaye boobu maa ngi lay gis. Xanaa da nga xamul ne la ma wax sama sang ba ne ko yaraa waraa wa amaam wa aynuhu kanat tanaam wa qalbuhu lam yanami, am nañu ko rafatal. Waaw, xam nga moom la bëgg a wax ne sallallahu alayhi wa sallam daawul gestu, Sëñ Tuubaa daawul gestu. Waaye nag yaraa yonent bi daa wax ne Sëñ Tuubaa daa wax ne yonent bi daawul gestu, waaye yaraa waraa wa amaam, day gis kanam di gis gannaaw. Mu ne ko man maa ko wax sama sang ba, xanaa xamul ne am nañu mu ko rafatal. Waaye nag ba tey li tax nettali bi ñëw, waaye jox na la ndigalu nga laaj lu tax ma ko doon def, lu tax nga gisoon ma tax may sama njàpp it ma ciy barkeelu. Xam nga ñun ñii itam am taalibe dañ, waaye ñu ci àgg ci barkeelu ci njàpp it nag bëreegut. Ñu bari bu sëñ bi dékkoon njàpp it bu noppee da nga koy tuuri, waaye ñu ci barkeelu moom du bari. Waaw. Mu ne ko, mu ne jox na la ndigalul nga laaj lu tax ma ko doon def. Mu ne ko am baat kon de bu ñu ko baaxee woon ba xam lu tax ngeen ko doon def. Mu ne ko xanaa xamu leen ne jëmm ji bu ñu ko mënoon def ñaar topp jenn ja ñu def ko. Nga xam ne kon ñun Sëñ Tuubaa am na lum ñu ñee ci waxin, su sañoon ne siiw amum Sëñ Tuubaa ba topp ko moom. Kon ndokk ñun bi ñu ko amee, te lépp nag li ko waral mooy sangam ba sallallahu alayhi wa sallam, te ci loolu lay tëjee. Yoo xam ne njaareem dafa am ku ñëw gis kër gi xéewal gi bari lool. Dégg ngeen ni ko Sëñ Tuubaa, Sëñ Musaa Ka mel li beeg si geeki Jean Faraan lañ daan diwoo muy wala ngaan, ñuy xelli kopp yi di naan oto yi korne xarnu bi. Booba yëf ya xéewale woon na lool, mosoo bi yi di sant lool rek, xéewal gi bari. Am ku ñëw ci bokk yi nag, mu ne ko nu ngeen gis kër gi, nu ngeen gis kër gi? Mu ne ko ah Mbàkke, xanaa sant bu baax a baax rek, xéewal yi bari lool wala ngaan lool, lépp ngi tuuroo ko baawaan rek. Mu ne ko xam nga loolu lu ko fi indee? Mu ne ko déedéet ne Mbàkke. Mu ne ko yonent bi rek sallallahu alayhi wa sallam moo ko fi indi. Xam nga lu tax mu indi ko fi? Mu ne ko dee. Xam nga Sëñ Tuubaa jàngaleem ni muy logique, lu mu la wax lu ne dala koy saraal ngay dégg ndànk-ndànk. Ne ko xam nga lu tax mu indi ko fi? Mu ne ko déedéet de Mbàkke. Mu ne ko tagg yi ma koy tagg rek ko waral. Kon dellu si nañ ci tagg yi. Mu ne ko xam nga lu tax ma koy tagga? Mu ne ko déedéet de Mbàkke. Mu ne ko sopp ko rek. Nee na bi ne ko sopp ko, moom sëriñ bi ronkoñ yi dafa génn ba daanu ci dëkk dënn bi. Sopp ko rek moo tax ma koy tagg de sallallahu alayhi wa sallam. Daani ila ixdaamihi xubbu daatihi. Xam nga lu tax ma koy tagg? Mu ne ko déedéet Mbàkke. Mu ne ko sopp ko rek. Li ko fi indi mooy tagg yi ma koy tagg, waaye xam nga lu tax ma koy tagg? Mu ne ko déedéet Mbàkke. Mu ne ko sopp ko rek. Nee na ronkoñ yi dafa wadd ba ci sikkim bi. Kon kooku la ñu war def royukaay, kooku lay génnee ronkoñam du caaxaan. Kon ñun ñi nga xam ne la Yàlla xam doy na, nañu koy jubal suñu ronkoñ ci moom, ne ko sëñ Fall waxee rek, safku dumu'i li xubbil xadimi fardan araahu. Moom li xubbil maxdum la ko defee sallallahu alayhi wa sallam, mais ñu ne ko def li xubbil xadim, ndax moo ñu jàllale ci maxdum ba sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nañu ci Yàlla dimbale, Yàlla na Yàlla faj aajo yépp rek. Xam naa ñi ngi bëgg gën a guddeel, waaye lépp xër la ak bëgg rek gën a dalal xel yi ak it fàttalente rek la ndeysaan. Di leen sant ci li ngeen def rek, ngeen ko defee ak soxna si ngeen ko tuddee, njaboot gépp leen ci sant. Ñu den gërëm di gërëm daayira Nuuru Daarayni ak daayira yi ci teew yépp rek, ak jigéen ñi, soxna yeeg xale yeeg tuttànk yi ak xasida yu neex yi doon yëkkati. Ñaan ñu fekk ko at yu bari lool. Nawet bii ñu nekk, Yàlla àggale ko, àggale ko mu ànd ak jàmm ak xéewal, te Yàlla defal ñu jàmm ak xéewal yu yaatu lool. Ñi bëgg a tukki, Yàlla yóbbu leen. Ñi bëgg nekk fii liggéey, Yàlla barkeel liggéey bi. Ñi bëgg soxna, ñi bëgg borom kër, ñëpp Yàlla may leen ko, ak njaboot gu barkeel ci barkeel Sëñ Tuubaa. Yàlla faj aajo yëpp rek. Kenn ku nekk daal ci gàttal, Yàlla boo am benn soxla, te benn soxla ñoo wax ne muy wéradi. Waaw, Yàlla faj aajo, dañ bari soxla lool rek, soxla yu bari waaye di faju nag. Barkeb Sëriñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Mbakke, Yàlla na nga fi yàgg lool te ànd ko bu wér. Kon sant nañ bu baax a baax a baax, ndax lii ñun ñoo ko sàkk woon.